Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Parce que à partir de am na tur, kon am na jëmm. Léegi nag foofu Yàlla dama amee tur, noonu la amee jëmm. Léegi nag téere yi turu Yàlla moo ci nekk, mais Yàlla nekku ci. Léegi nag tarbiya bi, lan moo tax ñu yemale ko ci téere bi bañ a dem ci l'image? Foofu lu crise dafa am. Donc tarbiya bi, information bi matul, tu vois, parce que quand tu dis que Yàlla moo ko wax ci Alxuraan, nee na maa njëkk, maa mujj, maa feeñ, maa nëbbu. Léegi ñun nañ bàyyi Yàlla bi nëbbu, nañ bàyyi Yàlla bi njëkk, nañ bàyyi Yàlla bi mujj, mais nañ taxaw ci Yàlla bi feeñ. Yàlla bu ne maa feeñ, cela veut dire que il est visible.
Donc information bi matul, kan moo ko matalul? Donc waaye jàngale bi la mbala dafa am feneen fu mu matul avant muy yegg?
Bon, parce que Sénégal dañuy subir benn forme de déformation au niveau de l'éducation de l'islam.
dama dégg nga ne information bi matul.
L'islam authentique bi fi yonent bi bàyyi woon, bu doon université, trois facultés la woon. Mais tey jii ñun, l'islam bi dominé tey jii dans le monde mooy l'islam wahhabite bi jógee Arabie Saoudite. Ñoom dañoo dindi benn faculté bi, muy faculté culturelle bi. Te faculté boobu moo doon jàngale culturel bi, moo doon jàngale l'image, moo doon l'image divine. Di la won Yàlla ci sa bopp, di la àggale ci Yàlla, di la yóbbu ci Yàlla, di la won sa bopp, di la won sa rapport sa digganteeg sa borom. Nga xamante ni da ngeen di jéggi question juridique yi, jéggi question sociales yi, dem ci question philosophique yi, ba àgg ci question métaphysique. Mais la philosophie en l'islam, faculté philosophique doo ko dégg.
Est-ce que du xam-xam bee yeggut foofu?
Am na, te pourtant faculté la ba yonent bi daf ko fi bàyyi woon. Boo gisee nii, am na benn livre Souleymane Bachir Diagne, mi ngi koy Comment philosopher en l'islam. Mais mu jur benn kaw, man dama koy suivre, les occidentaux, ay plateau yoo xamante ni c'est des philosophes occidentaux, ñu toog di raisonner. Yenn philosophes incroyants yi, dans l'islam il peut pas avoir de philosophie, parce que philosophie, c'est remettre tout en doute, te la foi ne remet pas les choses en doute.
C'est dogmatique.
C'est dogmatique. Mais foofu dañ comprendre, parce que système islamique, Yàlla kenn du ko imposer, kilifa la. Yàlla bu la digalee da ngay jëfee ba pare, boo jëfee ba pare mën nga ko laaj pourquoi ak comment, mu wax la, mais doo ko wax ni balaa may jëfee da nga may wax.
Mais mooy njëkk, mooy mujj, moo nëbbu, moo feeñ. Bu ñu taxawee ci feeñ bi, dafa am paradoxe boo xam ne histoire daf ko rapporté, mooy lam taraani. Su ma juumul, mooy Moussa moo bëggoon a wax Yàlla dama laa bëgg a gis. Yàlla ne ko duma ko ñuy gis.
Doo ma gisee noonu.
Doo ma gisee noonu.
Doo ma gisee noonu ak munoo ma gis bokkul de.
Ah ok, parce que ñi koy firi dañ naan duma ko ñuy gis la ñuy wax.
Mais Yàlla, xoolal Moussa ba mu gisee, ba muy dem ànd ak njabootam seen safara bi, dafa ne njabootam: bàyyi leen ma dem ci safara bële, soit ma fekk fa loo xamante ni dinañu jariñ, dinañu won yoon wi, wala ma jëlee ci benn matt boo xamante ni dinañ ci mën a jaaru. Ba mu demee ba foofu, Yàlla interpellé ko, ne ko: Moussa, man maay sa borom bi wax ci biir safara si ak autour du safara. Yàlla loolu la ko wax ci Alxuraan: maay wax ci biir à travers safara bi et autour du safara, man maay sa borom. Léegi nag foofu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ba tey ñoo ngi ànd ak yéen ak bêtises yi nga xam ne borom rasta yi mi ngi koy wax ci diina Yàlla ji, mi ngi koy wax di ko askan diina Yàlla ca dëgg ko fenn nag loolu ci dëgër fit rek ak ñeme Yàlla sunu borom, du ci xam-xam, du ci xel mu rafet, ak nekk ci dëkk boo xam ne li fay norme yi mooy promouvoir médiocrité, leen di suuxat seeni xol, leen di dundloo mooy médiocrité, ay bêtises. Moo tax loolu lañu mettre en avant. Dama jàppoon sax ne waa ji la àlla ñàkk xamam ak dëgër fitam ak imposture mi ngi yem rek ci li aju ci wàllu diine. Peut-être am na lu mu maîtriser ci wàllu àdduna loo xam ne dina tax nit ñi di ko indi fii. Mais sooy déglu ay vidéo doo koy gën a topp di gis na waa ji li mu mbirum at xam-xamu àdduna sax dara la ci maîtriser wut, ci dëgër fit rek. Dafay génne wax ay notion, xaw ma nu mu jàng na, xaw ma fu mu ko jàngee, su xamul ban diplôme am nag. Yaa ci li ma xam ci li muy wax, nga xam ne day jël ay notion yoo xam ne xamut notion yi lu ñuy tekki. Da ngay gis muy tudd ay culture, Philosophie, anthropologie. Tu sens que tu vois que cette personne li notion yi da koy wax, da koy dugal ci discours rek ngir daal di séduire ñi nga xam ne ñu ñoo xamul. Donc benn logique, benn cohérence boo xam sa fu mu jëm. Maanaam ay daal di koy terminer benn signe rek, benn sourire mu mel ni waaye li muy wax ni dafa doon lu rëy, lu doy waar, fekk ne même notion de base loolu maîtriser ko, parce que soo ko bëggoon a laaj mu tekkal la culture li muy wax ak philosophie gi muy wax, métaphysique gi muy wax ak discours fi mu ko dugal, du am benn sens. Mais loolu taxuñu jug tey. Li ñu tax a jug rek mooy li ñu tax a jug ci waa ji radd yi, ñu xam ne am na benn but la, mooy benn but boo xam ne moom da cey dugg, ñeneen duggale ci, mooy dañ ci laaxaale ñi si des ñëpp. Mooy dafa am benn tendance, mooy Sénégal dafa am tendance, surtout ñi nga xam ne ñooy taalibe baay yi ak taalibe ñambe daaru yi, dafa am benn mbir bu ñuy incarné à chaque fois boo xam ne basé wu ci loolu, du ci ay ndar, ay fen yu tooy xepp la basé wu. Mooy lan? Mooy ne l'islam dafa am loo xam ne mooy li littéral, dafa am loo xam ne mooy li nekk ci loo xam ne mooy lu basique, am lu basique ci l'islam, maanaam mooy ñun ñii ci loolu basique yi lañ nekk, mooy texte yi. Ñoom ñu am leneen loo xam ne moo au-delà de ça. Mais mën na ko tuddee baatin, mën na ko tuddee philosophie, mën na ko tuddee moom tey mi ngi ko tuddee xaw ma aspect culturel, daxawu la muy culture moo tax muy tuddee mais aspect culturel. Ñeneen dañ koy tuddee mbóot, tuddee ko nu la neex, ñeneen ñu ko tuddee xaqiqa. C'est-à-dire loolu ñoom li ñu incarné mooy ñoom foofu lañ toll. Moo day wax niveau universitaire, c'est-à-dire dafa am niveau primaire, niveau secondaire, niveau universitaire. Moom soo jëlee ñetti ndab yi tey, donc moom ni muy expliqué ñetti ndab yi sax da ko maîtriser ko. Am na lu gën a profond li muy jéem incarné di wax tasawuf, mais maîtriser wu ci dara, waaye dafa bàyyi la nii rek bu ñëw di wax rek. Ndax moom su fekkee njàmme daaru mooy sëriñam, njàmme daaru maîtriser loon l'islam, maîtriser tasawuf, réer gam nekkoon si maîtriser ko, moo tax mu jël ay dof rek, ay boyu ndaw dajale leen di wax ay bêtises am, ñu daal di ko cay topp. Mais xatta tasawuf sa maîtriser ko, donte tasawuf gam doon woote ak réer la tey, waaye réer gam ne sa maîtriser ko muhim. Mais lan mooy but bi pour nit ñi daal di concentré bu baax, xam suñu yoon fi ñuy jaar ak moom, li ñu jubluwaay. Radd bu nekk da am jubluwaay. Jubluwaay mooy pour wan ne en fait ne c'est-à-dire su fekkee nit ki dafa am benn niveau primaire, niveau secondaire, niveau université, yow nga prétendre yaa ngi nekk ci niveau université, ça veut dire que niveau primaire tu l'as maîtrisé. C'est-à-dire yow niveau bi nga xam mooy niveau basique bi da nga ko maîtriser ba dem au-delà de ça. C'est-à-dire léegi yow fi ngay waxee, yow ki nekk soo nekkee ci niveau universitaire, ki nekk niveau primaire mënut a comprendre fi ngay waxee, mais yow niveau primaire da nga ko maîtriser. Le but wu rudud yi mooy wane ne fa fen yi fen nit ñi ak Sénégal yi dof gi ñu dof. Xam nga ku dem ba ne dafa nekk niveau université, ça veut dire niveau primaire il la daf ko maîtriser. Mais ñoom en fait niveau primaire bi amuñu ci ay base, waxuma ñu maîtriser ko de, mais xamuñu sax toq. C'est-à-dire li nga xam ne mooy base, li nga xam mooy fondement au niveau primaire. Fi kon dañuy wax ne niveau primaire base bi mooy nit ki xale bi mën a lire. Ñoom mënuñoo lire, foru ñu ijji ci niveau primaire. Mais naka la nit ki yow mënoo foroo ijji ci niveau primaire bi di prétendre ne yow yaa nekk niveau universitaire? Dina leer fii nii ci ay vidéo ñu topp yëpp, dinañ tegal benn par benn. Waaye ji moom niveau li muy wax niveau primaire mooy dara ci xamut, dara xamu ko ci. Tey ñu ñëw ci loolu, loolu mooy suñu jubluwaay. Yeneen suñu jeexalee vidéo bi nag ci wàllu diine, dinañ ñëw ci wàllu li muy notion yi muy utiliser, te notion yi xamu ci dara ba dara booloo ak réer gi mu réer histoire islam. Jàpp ne islam moom dafa jàpp ne moom li ñuy wax ni ay philosophie, dafa ne boroom xamul islam dañ koo xamul woon, dafa réer te xam jàngoon tuuti histoire dina xam ne lii muy wax nii jaar na fi, boroom xam ne dajje ko jël sànni fële. Daneen dal nag ñu bari ñoom ñu nekk Sénégal di wax mooy encore taalibe bàyyi taalibe ñoom sax seeni sëriñ seen xamuñu fi ñu jëlee mbir yi. C'est-à-dire philosophie li ñuy def yëpp philosophie la, loo xam ne boo xam ne dañ koo xam ba mu jeexal ko jël ko sànni fële. Ni ñu xamee ne sàngara dafa xaram jël sànni fële, ni ñu xamee ne jàmbaa dafa xaram jël sànni fële, xam ne mbaam xuux dafa xaram jël sànni, noonu la ko borom xam jël sànni fële, xam ne amul leen njëriñ àdduna ak laaxira. Ñoom dañuy jàpp ne suñ ko découvrir, dañuy jàpp ne islam dañoo découvrir loo xam ne ñi ngi xaw ñu ko di philosophie. Seeni sëriñ tam noonu lañ meloon, moo xam bàyyi wala ñambi daaru, même sax tasawuf gi ñu nekk wala philosophie gi ñu fi ñu ko jëlee xam maîtrise wuñu ko, leen lañ ci xam rek, ñoo fekk dof yoo xam ne ñoom xamuñu dara, ñu daal leen di séduire. Mais day feeñ see waxam nga xam ne kii xamul histoire de l'islam, def na ci benn njoomte gu rëy, benn erreur, benn guute gu rëy goo xam dugg na ci buy wane buy firndeel loolu. Dinaa ko indi ci fin bi. Waaw, xam ne xamul sa l'islam muy jullit, ñoom borom xam-xam yi xamul lii muy tudd nii ñoom lan lañ ci taxawaayam ci am. Moo jàpp ne lu bees la loo xam ne ñoom dañ ko découvrir, nit ñi daal di koy réere, ñoom nag ñoo daal di koy jàpp di ko xamal nit ñi. Wallahu mustaan. Li mu jiital ci vidéo bi mooy ne dafa am benn mooy Sénégal li fi dem mooy islam wahabi. Xam nga loolu mooy nar bi jiitu Sénégal. Kan moo wax ne Sénégal kañ la l'islam, mais mooy l'islam wahabi, li ñu tudd ñoom l'islam wahabi dominé Sénégal?
Moom su wax day référence, ñu lay référence, mag ñi lay référence, mooy sunu mag ñi, Serigne Touba dafa naan mooy sëriñam, Tayib, El Hadj Malick, ñooñu l'islam wahhabite moo leen dominé woon. Sénégal suñu jëlee ñi nga xam ne ñoo ëpp ci jullit ñi, suufi lañ nekk, ñooñu ñoo jàngale xaqiqa, jàngale li nga xam ne mooy baatin, jàngale tasawuf. Sénégal ñi fi ëpp ay suufi lañ. Tayib, Sénégal ñi seeni sëriñ mooy ñu wala waa ji dafa comprendre suufi gi muy wax, ñi seeni sëriñ suñu tudd Ibn Arabi, Ghazali, ñooñu dañoo bàyyi beneen ndab ga. Tayib, Sénégal ñoo lay tudd seen sëriñ, ñooñu sëriñ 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 ji foofu mooy référence yi ci wàllu baatin, ci wàllu tasawuf gii nii. Léegi kon ñooñu naka lañ noonu, naka la sëriñ si nekkee fii am ëpp ay taalibe, wahabi yi nekk 2%, ñu sax xaw ma ñaata pourcentage la ñu nekk, mais nekk fa tuuti. Ñu ne Sénégal li fiy dominé moom mooy islam wahhabite. Jëlal li nga xiyaas ko ci li mu wax lépp, day wax di sànni rek loo xam ne waaqe moo koy weddi, waaqe mooy weddi li muy wax. C'est-à-dire Sénégal su fekkee ne wahhabite ñoo fi dominé, c'est-à-dire ça veut dire quoi? Murid ay wahhabite lañ, ay wahhabite lañ, sëriñ si fi nekkoon ay wahhabite lañ, ça veut dire quoi ça? Mais nii lay wax rek en fait, parce que soo nekkee ci ay médiocre na télévision yoo xam ne c'est la médiocrité, soo nekkee ñoo xam ne ils ont même pas, c'est même pas, c'est des animateurs, c'est même pas c'est quoi leur métier, day ñëw ci balance des choses comme ça, personne amul sax ku mën a ku xelam des na ko. Mais attends, Sénégal wahhabite yi ñi ñuy tuddee wahhabite, ñi ñuy tuddee mooy salafiya, mais salafiya dominé wul Sénégal. Sénégal kay héritage bi ñuy wax mooy héritage mag ñi. Mag ñi dañoo réeroo, Ibrahima Niass dafa réeroo woon, jàngal lu mu jàngal nit ñi, jàngal leen ndab googu noonu. Taxay fii ñi fi génn ustaas di wax soit day génne ci murid wala tijaan te Baye Niass fu taal. Waaye ñooñu naka nga mën Sénégal mën a tay Sénégal yi ne islam wahhabite moo fi demee, c'est-à-dire il répète. Moo tax mu wax loolu. Benn wax la boo xam dañ koy faral di wax d'une manière générale, dañuy faral di wax général ci àdduna bi, benn am benn gisin boo xam ne moo am benn gisin boo xam ne benn gisin rigoureux, radicaliste. Mais loolu suñ ko waxee, peut-être sera la moyenne, c'est même pas vérifié, mais pas au Sénégal. Mais foog moom dafay taxañ ko du gudd, dafay for fii rek, foog mu la mu gis fële, foog mu ñëw bëgg ko ñëw daal di koy appliquer. Peut-être si demee Égypte, peut-être tu parles de certains pays, ne peut-être ñi nga xam ne ñoo nekk seen i borom xam yu fa gën a siiw, peut-être am benn vision moom mooy vision bi nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon mooy saxaaba, moom lay tuddee benn ndab bi. Waaye mais Sénégal moom ça loolu c'est complètement faux. Mais loolu tax ñoo jug ba tey. Moom mu ne léegi pour expliquer mooy ne mooy pour étayer thèse bi, mooy ñun dañoo nekk ci benn ndab, mooy te alquran gi en fait nekkul kese moom mun a matut. Loolu mooy wax ji, li mu wax yëpp c'est des ay bara baratin rek. Li mu wax ko alquran matul rek, mooy ndax nit ki soxla alquran kese pour daal di mën a nekk ci li nga xam ne mooy daal di matal xam la Yàlla suñu borom. Nit ki soxla alquran kese ngir daal di mën a jub, mooy loolu mooy téere bi. Su demee ci alquran, Yàlla sunu borom alif lam mim dalika alkitab la rayba fi hudan lil muttaqin. Yàlla sunu borom dañu xam ne alquran bi, téere bii nii, moom mooy njub ngir nga xam ne ñoo ragal Yàlla sunu borom. Yàlla sunu borom ñoo xamal ni njub mi ngi nekk ci li nga xam ne mooy alquran. Yàlla sunu borom daf ñoo xamal ne njub bi ngi nekk topp yonent bi salaam, in tuti'u tahtadu, bis boo leen toppee yonent bi salaam daal di jub. Yonent salaam mi ñu indi mooy alquran ak sunna, amul leneen. Moom c'est kon yonent bi salaam dafa philosophie, mooy dafa am benn ndab boo xam ne culturel la, lépp lépp mi ngi sunna, dëxëñ ko nit ñi toxal nañ ñu ko. Kon soo jàngee sunna jàngale ndab boobu, voilà. Waaye ñoo taxaw bëgg ñoo ne fet xam li nga xam ne mooy diine ji, wala boog nekk ci njub, wala boog daal di xam Yàlla sunu borom, wala nu mu mën a tuddee, dafa nekkul ci alquran, dafa am leneen lu des loo xam ne dafa matut. Su fekkee ne alquran matal na kon lan mooy sens mu ne nañu dem nañu mbir bi yëpp nekkul ci téere bi kese? Subhanallah. Yàlla sunu borom alquran ñu koy muy tarloo faate fu ñu toll suñu jël di répété ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin amin. Alladina an'ama alayhim mooy ñan? Min annabiyin wassiddiqin washuhada wassalihin. Yàlla xamal nañ ñi ngi si njub ñi mu mooy ñi mooy yonent yi, mooy lépp mi ngi topp, mi ngi dellu ci topp yonent yi. Lépp Yàlla sunu borom mi ngi ko delloo ci fekkee texe, Yàlla mi ngi ko teg ci topp yonent yi, topp mooy téere yam la wàcce ñoom. Su fekkee bonheur, su fekkee mucc ci safara, su fekkee am njub, su fekkee sa wërsëg bi lépp Yàlla mi ngi ko tëran ci fan? Ci topp li nga xam ne mooy yonent yi. Bal ñu jub mooy ñi nga xam ne leen donnloo téere bi. Ña mu tànn mooy nan? Mooy ñi nga xam ne ñoo donnu téere bi. Thumma awrasna alkitaba alladi stafayna min ibadina.
Yàlla dafa jël téere bi doon ñamu tànn, mooy ñam doon téere bi, mooy lépp Yàlla sunu borom da koo tënk téere bi. Waaye ñoo Taxaw Sénégal yi neen téere bi matut. En fait am na leneen, en fait li mat mooy moom ak rasta mi toog nii, c'est-à-dire moom mu toog di xalaat di wax ay bêtises yoo xam ne maîtrise ci dara, moom moo comprendre mbir yi, moom ak kii sëriñam. Mais téere Yàlla moom nit ki munu ci yem rek, ku ci yem rek doo jub, ku ci yem rek am lu la réer, ku ci yem rek am benn côté boo xam ne dafay manqué ci sa diine. Ban l'islam lañ nekk? Imagine kenn ñëwoon Taxaw Sénégal yi ne leen xasida yi matul, mooy xasida yi nii parce que doyut wax rek, te loolu dëgg la sax, mooy xasida yi matul dara. Imagine rek mu waxoon lu mel nii, mais dafa taxaw di wax ak nit ñi téere Yàlla bi matul noonu. Téere Yàlla dafa am lu ñu soxla, mooy téere Yàlla dafa am leneen lu ñu soxla lu téere Yàlla bi. Nit ki mën naa wax yow li nga wax nii dëppoog li xam ne ñi woote wa coranis dañ koy wax, déedéet. Téere Yàlla bi kenn du ko tàqale sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla foo Yonent bi sallallahu ko sa dikr leen li tubayyina linnaasi maa nuzila. Yàlla sunu borom ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ñaari mbir da koo jox la, mooy alfaaz ak bayaan bi. Bayaan boobu mooy sunna, mooy alquran lafz ak ay maana ak ay maani, ay baat la ak sens. Loolu la jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa jox Yonent sa lafz, jox ko bayaan gi, bayaan gi mooy sunna. Alquran koo ko topp daal di jub. Mu jël Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa mooy la alquran def ko mu nekk modèle. Wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, waxul Socrate, waxul Platon. Mu nga dund ba dee doo xam dara ci ñoom la ñuy philosophie. Nga xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, yaay ëpp xam-xam ci koy ku sa morom ku xamul li nga xam, yaay nekk ci njub, yow yaay mucc yawmal qiyaama. Mu daal di jël loolu ne ma tut léegi pour étayer loolu, mu wax mu wone ne moom base bi muy wax li nga xam moo basique moom maîtriser wu ko. Nee na Yàlla moo wax ci alquran ne moom mooy ki jiitu, mooy ki mujj, mooy ki feeñ, naam, mooy ki nëbbu. Loolu Yàlla mosu ko wax ci alquran, Yàlla mosu ko ci alquran. Yàlla sunu boobu lu ñu wax moom li muy aaya bi muy def référence bi aaya bi nga xam ne ñoom dañ koy faral tudd lu bari di ko firee nii mu ko firee, waaye yëgut sax ne am na beneen firi, bal yëgut sax ne aaya bi firiwut loolu. Pour ne waaye nekkut ab benn borom buy gëstu di xam, ndax fekkoon ne sax dina gëstu rek dina xam ne li muy wax nii am na ñoo xam ne loolu waxuñu ko. Te sax bal nag sax nag amut ko borom xam bu ko wax ci borom xam lislaam, bal alquran sax waxut loolu, bal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom loolu moo firi aaya googu, yonent sallam da koo firi bu firi wuuteeg moom, daf koo weddi daal di koy jël sànni fële. Bal arab rek soo ko déggee topp alquran xam ne la muy wax firiwut loolu, mu xam ko du koy xam. Nee kon Yàlla sunu borom de bëgg mu leeram fi mu jël, kon fi mu basé li muy wax yëpp mooy discours mi nekk ci Yàlla sunu borom nee na mooy jiitu, moom moo mujj. Nee nañ bàyyi Yàlla bi jiitu, bàyyi Yàlla bi mujj. Waaye kon waxin boobu waxinu réer la, waxinu yabaate la, waxinu du waxinu mu waxit du wax bàyyi Yàlla bi nangam, Yàlla benn Yàlla amut Yàlla bi jiitu bi mujj. Tey mais nañ bàyyi Yàlla bi jiitu, Yàlla mujj, bàyyi Yàlla bi nga xam ne moom moo nëbb, nañ jël Yàlla bi moom moo feeñ, kon dafa Yàlla bu feeñ. Tayib, wa zaahir moom la firi, moom mooy feeñ. Wa zaahir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi na mooy lan? Firiwut moom mooy ki feeñ, mooy ki féete kaw lépp. Wal baatin mooy ki gën a jege, ki gën a jege lépp. Alquran daal di koy leeral, sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy li leen réeral ci li tax ñuy jël benn aaya di ca taxaw def ko nag muy nekk seen base diine, mooy ci li ñu tudd ni ci la ñuy tabax lépp, gis Yàlla ak baatin ak zaahir la ñuy wax ak yépp ci lañ ko tabax. Te soo ko settantalee ma dafa dellu ci ñàkk maîtriser base fondement wu li nga xam ne mooy niveau primaire bi ñuy wax ñoom. Niveau primaire bi jiitu mooy daal di dégg làkk arab, mooy làkk arab suñu waxee zahara nekkul dafay tekki rek mooy loo xam ne mooy feeñ ci muqaabil lu nëbbu. Su waxee tamit baatin nekkut ne dangay day fecc lu nëbbu muqaabil lu feeñ. Su fekkoon ne ñoom ay jàngkatu alquran lañ, dinañu xam ne dina am sax benn lu nekk seenum xel suñuy wax ne am na benn ixtimaal ne zahara mën naa feeñ lu féete kaw. Ndax dañu fekk alquran lu bari Yàlla sunu borom di wax di indi li nga xam ne mooy cosaan li nga arab dafa bokk ci làkk xam ne c'est des langues de dérivé. Suñ gisee dérivation mi gis cosaanu baat bi za ha ak ra, Nañ su fekkee nañ topp alquran ni gis lu bare bare ci alquran ne dina ñëw féete lu fekkee ko, waaye da fekk ne waa bidaa ñoom dañuy gëm ba pare doogu wute lu ñuy tegtaloo, wuteeg waa sunna. Sunna ñoom dañuy wut li ñuy tegtaloo pare, mooy alquran dañuy jël sunna dug cee tiire lañ ciy tiire. Ñoom dañuy gëm ba pare, lii dañ koo gëm pare ñoom mooy lii ñu gëm nii nekkul lu ñu jëli ci alquran sunna, ay gëm-gëm yu jiitu alquran sunna la, yu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu gëm ko di ko ci lislaam, di wër nag ci lislaam luy niroog loolu. Suñ gisee lu xaw a niroog loolu nga cay jaxoñ. Kon mën gisee huwa zahir, ah ñu ne jeex na, Yàlla mooy li feeñ, taxaw fa nag. Da fekkoon na waa ji ne ab intellectuel la, ab gëstukat la, ab borom xam la buy wër, dina au moins sax dina am benn nuance buy nekk ci waxam, ah mais nag mën naa tekki nanga mu jéem a jindi, jéem a peut-être dëgëral la muy wax ci nuance. Mais ngay gis nag yëguñu sax la nga moo xew, mooy base bi xamuñu ko. Jàpp nañ su ne zahir rek mooy leer na, mooy dafay fi ñu see lu féete kaw lu feeñ. Ay soo toppee alquran nga gis Yàlla sunu borom su demee ci suratu Tawba mu ne kayfa wa in yadharu alaykum laa yarqubu fiikum illa wala dhimma. Yàlla muy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digganteem ak ñi nga xam ne ñooy ñoom doon joteel ci ñi weddi Yàlla sunu borom, ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefar ya. Salaam Yàlla di xamal ne wa kayf ñoom de suñ leen gis na wa ida yadharu alaykum, bis buñ demee ba féete leen kaw, mën leen dominer leen, mais fii mooy féete kaw dominer, suñ leen dominer fi nekkul feeñ de, mooy nëbb yéefar yi mosuñoo nëbbu ci li nga xam ne mooy yonent bi sallallahu gis na leen, xam na leen, feeñ nañ, mais suñ demee ba ñu féete leen kaw mooy daal leen dominer. Moo arab sax gis nga baatu zahir gi su koy tekkee li nga xam mooy feeñ gi day delluwaat ci féete kaw, ndaxte li cosaan li soo bëggee ñu gis dara danga koy teg ca kaw. Nga xam ne cosaanu mbir mi mooy lu nekk ca kaw, mooy soo bëggee fésal dara danga koy teg ca kaw, ñëpp di ko seen, ko ñëw daal di koy gis. Loolu mooy li feeñ, moo tax ñu koy tuddee feeñ. Moo Yàlla dañu huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaq li yudhirahu ala diini kulli walaw kariha almushrikun. Yàlla moo jël, moo yónnee yonent bi bil huda ci njub. Gis nga moo tax même naan ni mbir ma yonent sax li mu indi yëpp njub kese, amul leneen luñ soxla feneen, njub ngay bëgg. Ñoom la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam solo leneen soo ci yemee njub. Mu nekk la ma diinil xaq ak diinu dëgg gi nga xam ne nag Yàlla da koy jël daal di koy teg ci kaw beneen diin, li yudhirahu ala diini kulli, da koy jël mu féete kaw bépp diine. Soo demee ci sootu Kahf, Yàlla sunu borom ba muy wax ay Yajuuj wa Majuuj, ba nga xamee ne Dul Qarnayn jël na miir ba daal di koy tabax, lan la ca teg? Fama staau an yadharuuhu wa ma staau lahu naqba. Mooy ñii miir mi ñaari mbir yi mënuñu ko def, mooy pour am miir bu ñu def diggante ak ay dara, ñaari mbir imma da nga koy féete kaw yéeg ko wàcc wala nga bëdd ko. Mu ne wa fama staau an yadharuuhu, mënuñu koo féete kaw, duñ ko mën a yéeg wàcc, duñ ko mën a bët. Waadax nga xam ne kon alquran li mooy lafzu zahara, jàpp ne suñ ko waxee rek mooy day féete, soo déggee zahir rek nga daal ne jàpp ne mooy feeñ na, mooy Yàlla mooy li feeñ, loolu ak riir la gu mag. Waaw nag bàyyi rek yeneen aaya ñëw ci alquran yëpp, da fekkoon ne sax dafay tekki feeñ sax, ñoom ni ñuy déggee feeñ gi du loolu, waaye baat bi sax moo tekkul feeñ. Li gën a firnde lu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bopp nag moo ñëw daal di ñu koy tekkil moom ci lu leer, mais ñoom xamuñu niveau primaire, c'est-à-dire xadis boobu nag bu ñuy def ak moom, xadis boobu foog ñu expliquer ñu ko wala ñu daal di koy jël sànni fële. Fekkoon xam nga niveau primaire nga egg niveau universitaire am ay iskalaat yu am ci niveau primaire, da ngay régler iskalaat yooyu bare. Fekkoon iskal la du iskal, mais c'est-à-dire xamoo base bi. Soo demee Sahih Muslim am na ñaan bu siiw bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa delluwaat ci aaya bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax Yàlla sunu boroom ci ñaan bi naan ko antal awwal, day xam ne Yàlla sunu boroom mooy ki nga xam ne moom moo jiitu. Mu ne ko antal awwal, yaay ki jiitu. Mel ni ñu ne ko jiitu googu mooy lan? Lu ñuy jublu ci jiitu googu, ndax mooy njëkk rek par rapport ak keneen? Mu ne déedéet, alaysa qablaka shay, yaay ki jiitu, dara jiitu la, mooy dara féetewu ko, amul looy Yàlla sunu boroom mooy moo jiitu lépp. Mooy kon jiitu googu li muy tekki mooy al azali alladi la bidayata la, amul dara lu jiitu Yàlla sunu boroom, moo al awwal. Son al qadim day tekki rek nit ki daal di jiitu de leneen, Mais mën na fay bañ a jiitu keneen, wala sax leneen mën na koo jiitu, mais par rapport keneen. Mais su ne al awwal mooy li njëkk, te li njëkk loolu nag dara jiitu ko, mooy dafay mës a nekk subhanahu wa taala. Mu daa ca teg wa anta al axir fa laysa ba'daka shay, yow yaay kii mujj. Donc mujj googu mooy lan? Mooy amul lenn luy ñëw si ginnaaw. Ak mu ne ko nag wa anta zaahir, foofu la ku feeñ, déedéet. Lu tax du nekkul ku feeñ? Ñu ni sa teg fa laysa fawqaka shay, ne ko yaay az-zaahir, amut lu la féete kaw. Kon kay leer na, yow yaay az-zaahir, mooy yaa li féete kaw lépp, dara féetewu la kaw. Wa anta az-zaahir fa laysa fawqaka shay. Nga ne kon lan mooy baatin foofu noonu? Mu ne la wa anta al-baatin fa laysa dunaka shay, yow yaay li nga xam ne yaa jege lépp, amul dara lu lu umb. Soo delloo ci alxuraan gis ko, alxuraan daal di koy tafsir. Wala tad'u ma'a allahi ilahan axar la ilaha illa hu kullu shay'in haalik illa wajha, mooy anta al axir lahu al-hukmu ilayhi turja'un kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Mooy baatin di lan? Wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ñun ñoo bind nit, xam lay jiixi jaaxal xolam, ñoo ko gën a jege reeni xolam. Léegi nag anta zaahir moom laysa fawqa shay, alquran da caa fees dell di feeñal uluwullahi subhanahu wa taala fawqa ibadihi, féete lépp kaw. Waaye nag féete googu mu féete kaw googu, nit ki mën naa jàpp ne dara daf koy rëcc, moo tax mu daa cee teg nag wa antal baatin. Gis nga waa primaire ñoo leen gën a sax am philosophie ci alquran, gën leen dig alquran, gën leen dig sew sew alquran. Nga sew sew alquran googu noonu, anta zahir anta al baatin, yaa feeñ yaa nëbbu, loolu amul benn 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 sew sew bu ci nekk. Loolu dafa terre à terre, yaa feeñ yaa nëbbu, du am sax benn ijaaz bu nekk ci yaa feeñ yaa nëbbu, lu feeñ ak lu nëbbu amut. Mais li ijaaz fu nekk mooy lan? Yàlla bam ne anta zahir, al huwa al awwal wal axir wal zahir. Zahir googu noonu nga daal di jàpp ne zahir googu mooy yàlla. Su fekkee ne kon mi ngi ci mu féete kaw lépp, loolu nit ki mën na cee waxam am ci wax ma ne féete kaw ko day tax dara daal di koy réer. Mu ne wa anta al baatin wal baatin mooy li féete kaw lépp, waaye nag moo gën a jege lépp. Moo tax yàlla di xamal nit ñi mooy dafa féete kaw. Mooy soo demee ci ayatul kursi, xam ne mooy aaya bi gën a mag ci alquran, yàlla sunu boroom muy leeral naam ne wasi'a kursiyu samaawaati wal ard. Yàlla sunu boroom xamal ni lii ni nga xam ne moom mooy moom la yor, moom lépp lépp moom moo koy surveiller. Dafa am benn sosow muy indi, laa taaxuzuhu sinatun wala nawm. C'est-à-dire mën nga wax ne waaw, ku yor lii yëpp moom dund googu mu dund, ndax dafa am limite, mu daal li indil dund gu mat goo xam ne du sax am, du sax sommeil, du sax gëmmentu bay nelaw. Nga xam ne xefd gi day nekk lu mat sëkk. Alxuraan soo gisee yàlla sunu borom lépp lu muy indi ñëw ci ay melokaanam, ci ay turam, da ci la muy indi toftal ko ci leneen la, dafay gën a leeral lële, da koy gën a leeral ak matam. Fii nii yàlla sunu borom wax leen ni féete gu mu féete yëpp kaw, loolu ak mat la, ndax féete nit ñi kaw tiim leen daan nekk ci kaw, mën nañ cee dégg ak sori. Mu daal di indil beneen melokaan boo xam ne nag mooy wane ne loolu tekkiwut sori. Moo tax muy jël di taqale li nga xam ne mooy al-zaahir wal baatin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la ñu joxoon mission ngir mu leeral alquran, mu daal di koy leeral nag, ñëw daal di woo yàlla sunu borom ne ko anta zaahir, yow yaay ki wax, laysa fawqa shay, dara féetu la ko nag. Nga ah nga nit ki nga bëgg a xalaat ne ko te yàlla moo xam man am ay mbir rëcc ko, mu ne ko anta al baatin. Yàlla li firndeel ne ci alquran mi ngi ci kaw bàyyi noon xalqi, wuteeg li nga xam ne mooy sori li nga xam mooy ni mbindeefam lu dul jeex la ñu ci jël yenn rek, donte sax nekkul moo nekkoon jubluwaay bi. Ci suuratu An-Nahl, Yàlla sunu borom mi ngi wax ci malaaka yi. Nan la fi ñoom malaaka yi, xataa civilisation jiitu sax, soo waxee malaaka yi rek dañuy xalaat ay nit, ay être yoo xam ne ña nga ca kaw. Yàlla di xam ne moo féete lépp kaw, mu ne yaxaafuuna, wax ci malaaka, yaxaafuuna rabbahum, ne ragal seen borom bi nga xam ne min fawqihim, moo nekk seen kaw, mooy zaahir gu mu waxoon laysa fawqa shay. Naam, Yàlla sunu borom nañu wa huwa alqaahiru fawqa ibaadi, mooy ki nga xam ne moom moo dominé. Naam, Yàlla sunu borom mooy ki dominé, mooy ki nga xam ne moo not lépp, daal di nekk ca kaw jaamam yi. Suñu waxee Yàlla nag nekk gi mu kaw mooy da nekk dominé te ci kaw gi, te tel ci kaw boo kaw gu lu mu tekki rek dominé, naam, féete kaw da cay dugg. Mais fi na gis ne la mu jël mooy fawqa ibaadi, mooy lépp koo xam ne Yàlla sunu borom da ngay dugg ci ibaad, da ngay dugg ci jaamu Yàlla sunu borom rek, xam ne Yàlla moo la féete kaw, moo la dominé tamit. Moo ne mu ne aalimul ghayb wa shahaada al kabirul mutaal ci sootu Ra'd. Al banu Israil bañ laajee Moussa dañoo bëgg gis Yàlla, Moussa alayhi salaam, Yàlla sunu borom du leen wax dañoo tooñ, du leen rey, laajuñu ko lu baaxut, lañ ko laaj lu baax la, ñoom loolu lañuy laaj seeni sëriñ. Suñu demee di tarbiya yooyu dañuy bëgg mooy gis Yàlla sunu borom, fa lañ bëgg yóbbu leen. Kon ba Yàlla jëlee mbir bi def ko zulmu, def ko tooñ, mooy ne gis Yàlla fii sunu borom loolu di ko wër wërug réer la, da ngay gis du Yàlla, seytaane lay doon. Moo tax fii nii lantaraani gi mooy fii ci àdduna dooma gis ma. Moo tax mu won ko ak montagne bi, ne ko xoolal montagne bi, mais dañ xool montagne bi def. Wa lamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa xarra Musa sa'iqa. Gis nga Yàlla sunu borom ba mu feeñoo montagne bi da koo jël def ko duum. Ay ñoom dañuy nekk fii nag di def ko poussière, na la waaw jabal bi loolu ay kadib, loolu tam ñàkk seen réer rek moo ñàkk xam. Alquran waxoon ne bii montagne la, montagne googu desu fa. Léegi ku ne la montagne mooy montagne Sira, da ngay nar rek. Su ko ay israiliyaat ñooy israiliyaat wérut, mooy montagne bi Yàlla ñu xamal mooy ne falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa xarra Musa sa'iqa. Musa boobu dafa xam. Falamma afaaq, moom ba mu ximee ko lu mu wax Yàlla léegi wan ma nu ma lay gisee, damay dem tarbiya jo dina ko qaala subhanaka tubtu ilayk wa ana awwalul muminin. Dafa tuub daal di dellu mbokk ñi nga xam ne ñoo gëm, ndax lii doole gëm fii Yàlla leer na ko ci Suuratul Baqara, mooy gëm li nga xam ne moo fàggu, loolooy méritu gëm. Wala mun alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil gayb. La ñuy gëm, dañuy gëm lu fàggu. Yàlla sunu borom mooy lu fàggu, ñu gëm ko, ñu ko gis daal di koy gëm, gis ñu àjjana gëm ko, gis ñu safara daal di koy gëm. Moussa alayhi salaam lii nii mi ngi xew ak moom ak Yàlla sunu borom ginnaaw ba nga xamee ne yónni na ko ba mu nekkub yonent, ba mu dem ba ñu xar géej gi ba génn. Kon Moussa fekkoon ne daa war a egg, egg na fii nii Yàlla ndog gis. Kon Moussa moom ci jamono ji yëpp eggul ci Yàlla, mënut a gis Yàlla sunu borom. C'est-à-dire su ñoom dañuy wax ne moo dafay ne ci du ma gisee nii mooy ne léegi yow soo eggee mën ngaa gis Yàlla, am suñu tarbiya. Kon Yàlla moom Moussa alayhi salaam jaar na Yàlla fii yëpp, ñëw na Firawna, Yàlla woon ko li nga xam ne mooy miracle yi, mu Firawna mu génne ko, mu jël Yàlla gis ko, mu am miqaat ak Yàlla 40 jours, jox ko Tawraat, ba tey eggagul, mu Yàlla mënut a gis Yàlla suñu borom. Borom rasta yi moom ak i sëriñam jaaruñu fenn, tëj ñu fenn, ñoom dañuy gis Yàlla suñu borom. Moussa mu eggul, Moussa egg sax fa na Moussa gis Yàlla suñu borom. Li gën a wane seen réer ak ñàkk maîtriser niveau primaire bi mooy mi ngi indi beneen aaya ne foofu noonu Yàlla Moussa gis na Yàlla. Xam nga dafa fàtte ne loolu moo jiitu Moussa lii, c'est-à-dire fekkoon ne Moussa gisoon na foofu Yàlla, kon fii doon am problème gis Yàlla. Moussa ba mu ànd ak famem naam di dem, boobu Yàlla yónneegu ko, ba mu ne leen xaar leen ma fii, ma gis naa naar, gis naa li nga xam ne moom mooy, gis naa li nga xam ne mooy leer, gis naa feu, mën naa ma daal di fay gis ma yoon bi, wala ma indi leen loo xam di ngeen ca jaaru. Boobu Moussa nekkul yonent, bu loolu moo jiitu lii. Kon fii nii moom du gis Yàlla sunu borom, waaye gisoon na ko fële. Damay ñàkk maîtrise primaire am na Yàlla wan ma ma gis la. Su fekkoon ne gisoon na ko fële, lu ñu waxatee Yàlla wan ma gis la. Su fekkoon ne fële eggoon na ba mën a gis Yàlla sunu borom, nekkoon ko yonent, xanaa mu nekkee la gën a egg nag. Waaw. Dañuy tappale di ndax nit ñi ko diine ji maîtrise dara, bëgg a gëmloo nit ñi dañoo maîtriser du féete kaw diine ji, wala leneen loo xam ne bu féete kaw lii nga xam ne ñoom maîtriser wuñu ko. Déglu bu baax, Moussa alayhi salaam moom li mu tegtal pour wax ne léegi Moussa gis na ki nga xam ne moom mooy Yàlla sunu borom, mooy feneen, mooy Moussa ba mu Jógee ci Madayana moom ak njabootam. Naam, mooy ba mu ne Yàlla sunu borom ci surat Taaha, ñëw na ci suuratu Qasas tamit, yeneen surat, id ra'a naaran fa qaala li ahlihim imkuthu inni aanastu naara la'alli aatikum minha bi qabas aw ajidu ala nnaari huda. Lii nii Moussa alayhi salaam mi ngi ko wax balaa muy doon yenent, ci instant yi noonu lay doon yenent. Falamma ataaha nuudiya ya Moussa, mu ne nag Yàlla da ko ne man way fen, Yàlla waxul loolu, dafa ñëw ñu woo ko, waxut garab yi ko woo, Yàlla da ko woo. Innani ana rabbuka faxla'na alayk, man maay sa borom, waxul ne garab moo ne maay sa borom, dañoo woo Moussa alayhi salaam ba mu ñëwee foofu lañ ko woo. Léegi ñoom borom xel yi, borom philosophie au delà dem ci littéral, loolu soo demee au delà Yàlla fan la waxee nit nga woo ko ci ab bërëb, ndax mooy bërëb bi moo ko woo. Ba ma demee fii dégg naa Yàlla woo ma, ndax bërëb googu moo ma woo. Ba ma ñëwee ci garab gi Yàlla woo na, ndax garab gi ma woo. Fan la Yàlla waxee garab gi moo woo Moussa? Wala Yàlla dana ko maa nekk fii li may gis ni maa ko war lay fen, moom ma ko ci yokk, loolu Yàlla moo ko fen. Id ra'a naaran fa qaala li ahlihim imkuthu inni aanastu naaran la'alli aatikum minha bi qabas aw ajidu ala naari hudaa falamma ataaha nuudiya ya Moussa inni ana rabbuka faxla' na'layka innaka bil waadil muqaddas tuwa. Tayib, kon fii nii Moussa alayhi salaam gisul Yàlla sunu Yàlla ko woo, te mënutoon gis Yàlla ndax fi lañ neen gisul Yàlla sunu borom. Moussa mënut a doon yenent bi, doon ay at yenent ànd ak banu Israël ba génn ba Yàlla gis ko, mënut a gis Yàlla, mu gis Yàlla fa nga xam ne nekkul yéen eggagul woon. Da ngeen di choisir, mais li ko war rek mooy maîtrise xam-xam, dañuy jël fii, dañuy coxo coxo fii rek di wax lu ñu gis rek mu jël ko ñu daal ko indi. Yàlla ko wa ana axtartuka fastami' lima yuha innani ana allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Gis Yàlla mi ko digal fii nii Moussa fii lañ ko tàmbalee digal mu jaamu Yàlla sunu boroom di julli, di taxawal julli. Mu fàttali ko li ca des, inna saata aatiyatun akaadu uxfiha li tujza kullu nafsin bima sa'a fala yasuddannaka anha man la yu'min biha wattaba hawaahu fatarda ila axiri suura. Ci la ko laajee wa ma tilka bi yaminika ya Muusa qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aaribu uxra. Qaala, Yàlla mu commencé di ko préparé nag ci mission bi nga koy yónni. Qaala alqiha ya Muusa fa alqaha fa idaa hayyatun tas'a qaala xuzha wala taxaf sanu'iiduha siirata al-uulaa. Fekkoon ne Muusa fii ne egg na ba war a gis Yàlla sunu borom ba xam ne lépp benn la comme ñoom ñu koy waxee. Muusa egg na ba léegi xam ne lépp Yàlla, lu muy gisee jaan di daw te jaan gi di Yàlla rek. Tabbat lakum wallah uffin lakum ma ta'buduuna min dunillah. Su fekkoon ne fii nii mooy wan ne Moussa gis na Yàlla sunu borom, xam ne Moussa gis googu mooy xam gi mu xam ne lépp Yàlla la, dara du dara leneen mënut a doon du Yàlla. Kon Moussa fii nii lan la ko Yàlla di lan lay gisee jaan di daw te mu egg ba xam ne gis Yàlla, xam ne kon lépp Yàlla la, mu xam boppam, xam ne dara amul lu dul Yàlla, mu gis jaan di daw lu muy daw. Ah mu dugg ci beneen guuta buy wane ne day fen, du wax dëgg. Moo ne Yàlla mu ne Moussa ne wadmum yadaka ila janaahik taxruj baydaa min gayri suu'in aayatan uxraa linuriyaka min ayatina alkubraa idhab ila firawna innahu tagaa qaala rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli ila axiri as-suura Haaruna axi ushdud bihi uzri. Mu jeex. Tayib, fii nga Moussa alayhi salaam fii nii Yàlla sunu borom dana ko jëndal dugale sa loxo, jël ko dugal ko ci wet gi beneen ci cey bi, mu daal di génn nekk lu weex. Foofu li ñuy won ne mu baydaa mooy mu nekk loo xam ne dafay nekk lu illuminer, loo xam ne dafay illuminer bëtu nit ñi. Mais fii dafa benn mbir bu wax mooy wan ne moom xamut li di Sam di wax. Moo nee na waaye dafa xam moom anthropologie, xamul anthropologie na xam ne jëmmi nit am na benn couleur rek ni ñuy distinguer di bokk anthropologie ni muy distinguer race yi du problème couleur de peau rek. Mais bon, loolu dañ ci mos a ñëw. Ay nit ki am na ñuul rek, anthropologie moderne daan ne kii nit ku ñuul la parce que dafa ñuul. Ku xam tuuti anthropologie doo doxalee noonu. Nekkul ci couleur rek, kii mat de peau, kële weex de peau, ñu ne kii mooy ku nit ku ñuul kii, kële mooy nit ku weex ki. Kon di nga jël ay pël yu bari def leen ci nit ñu weex, di nga jël ay tubaab ba def leen ci nit ñu ñuul ñi. Mais am anthropologie am ñuy distinguer race, am na yeneen critères yu ñuy jël yu nekkul jëmmi rek loxo bi ñuul la. Tayib, ndax loxo bu bronzé tamit mën naa génn daal di nekk lu weex. Mais fii nii dafa wax ne la loo gis gisoo bon borom xam-xam al islam mooy jàpp ne moom wax na loo xam ne borom xam waxuñu ko, mooy ne kon moom dafa feeñal, moo dafa découvrir loo xam ne lu bees la. Waaye déedéet, Gis na moom fii dafa jàpp ne kon dafa découvrir lu bees, c'est-à-dire moom kon Moussa bañ ne ko dugalal loxo bi daal di génn daal di ñuul, kon ça veut dire Moussa nit ku ñuul la. Pour moom loolu dafa digg lu bees. Gis nga anthropologie, waa anthropologue la ci caasi, day philosophe anthropologue. Tayib, li ma ne xamul diine Yàlla ji, du xamul sax, jàngul sax niveau primaire bi, sax jàngul niveau primaire li nga borom xam ne am na ñoo xam ne loolu wax nañ ne Moussa dafa ñuul ci lu bari, ne Moussa dafa ñuuloon. Moo ñoom nag xam ñu gën a xam anthropologie, mooy nit ki dafa yaram bu ñuul teg ko ne dañ koy boole ci rasu nit ñu ñuul ñi. Encore une fois, critère anthropologie nekkul loolu, loolu ci koo xam ne dafay foraatu. Mais loolu boo xam ne tudd nañ ko, su demee ci tafsir Tabari ñu ngeen di loolu, ñenn ñoom dañ nekkul loolu la kese ay bi di tudd. Naam, mooy ba mu jëlee loxo bi daal di koy génne, mu daal di weex. Am ñoo weex dañ ko jëlee mooy ne Adam wala boog dafa nekkoon koo xam ne ku ñuul la. Adam lañ indi, mooy Moussa Adam, mooy Adam su ko waxee mooy der bu brun bu ñuul. Loolu boo xam ne wax nañ ko ci lu bare bare bare, xataa sax ni ñu firi ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gisee yonent yi bañ ko laajee na mu définir nga xam mooy yonent. Kon loolu primaire yi, waa primaire xam nañ ko pare, yow xamoo ko, nga daal di jàpp ne yow yaa kon li nga xam ne mooy génne nañ loxo bi daal di weex, dafa réer ñëpp. Te nag la plupart ñi dañuy nekk ñoo xam ne ay nit ñu xaw a wéri di lañ, dañuy nekk nit ñu arrogant, ñoo xam ne ils sont imbus de la personne, dañuy jàpp ne ñoom am nañ xel boo xam ne ñoom dégguñu arab, jànguñu alxuraan, mokkaluñ ko, lu bari xamuñu. Ñoom dañuy jàpp ne dañuy comprendre loo xam ne des générations, des milliers d'années mënuñu ko comprendre. C'est-à-dire dafa woote wane ñuy def ñuy ridiculiser seen bopp. C'est Tabari mi ngi indi loolu comme ci aaya bi, mi ngi indi benn riwaaya mu ci ñenn ci salaf yi daal di wax lu mel noonu. Loolu c'était juste benn parenthèse pour ne li ñuy affirmer men dañ ko maîtriser ci dara. Xamuñu sax lu waa sunna di wax, xamuñu lu alxuraan di wax, xamuñu lu borom xam di wax ba mën leen a corriger boo mën a dégg ñoom lu ñu dégg loon. Je pense que j'ai fait le tour ci vidéo bi li ma ci bëggoon andi. Mu nekk mel ne fii incha Allah ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Naam, soldaaru Baay. Soldaaru Baay, bismillah.
Allo, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam.
Waaw, ñu ngi leen di ziar. Naka yi tey, mbaa yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulillah.
Macha Allah, sànq ba léegi maa ngi woon ci suuf doon déglu seen waxtaan, waaye sang yi fi jot a yéeg, yéen ak ñoom du ngeen mës a déggoo ci kàddu. Ndax lu tax? Seeni naanuwaay nekkul benn, ndax ñoom dañoo taxawee ci pays xaarif, yéen ngeen taxawee ci pays xaam. Maanaam yéen ay téléphone yu décodé woon ngeen. Maanaam gis nga tey buñ jëlee téléphone ci réew mi fii yónnee ko Sénégal, tey Milan su ma fi jëloon téléphone envoyé ko Sénégal, ay jamono da nga daan dégg ñu naan téléphone bi dafa am code, foog ñu décodé ko, buñ ko décodé wul du dox.
Ñun ay
Loolu moo dal xaam. Waa baal ma rek ma daaneel. Waa baal ma ma daaneel, baal ma ma daaneel. Loolu moo leen dal yéen xaam yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen réere jëmmi Yàlla ji xaqiiqatan, décodé wuñ leen, kon du ngeen mës a déggoo xaarif yi. Sama mbokk xaarif yi yéeg fii nag.
Changel baat bi, du xaam de.
Déglu ma rek, waaw, baal ma rek ma daaneel sëriñ bi, baal ma rek ma daaneel. Man li ma leen di laaj mooy nu ngeen ñu def ak xadisul qudsi bi Yàlla di wax taarafuni xabla an ta'buduni fa in lam yaarifuni fa kayfa ta'buduni. Xam leen ma njëkk ngeen soog maa jaamu, soo leen ma xamul mënoo leen maa jaamu, te nit mënoo jaamu koo xamul. Neel benn, danga may bàyyi nag ba ma daaneel. Man boo ma bulaxee ma wàcce sama bopp.
Boo tuddee xadis da ngay bàyyi ñu wax ci xadis boobu nga dem ci beneen.
Waa déet déet, man déet Yow kay yow duñ sori ma ak yow, kon damay wàcc parce que man su may wax kenn du ma dagg.
déet, déet, xaaral xaaral, da nga dafa xadis boobu dañoo laaj. Xaaral.
Barke Cheikhou Tidiane. Uy ma, waa da nga may bàyyi ma ñëw. Waa baalu ma ñëw, baalu ma ñëw. Yàlla bu doon
Soo xaaral xaaral doo góor.
ورد أيضا في صحيح البخاري.
Dama ne la sànq dama dégg soxna si mi ngi wax, soxna si sànq da doon wax.
Soldaaru Baay.
Da nga may déglu rek yéen.
Soldaaru Baay, waa xadis bi da ko laaj bi ñu def xadis bi waa xaaral.
Waa baalu ma ñëw, waa da nga may bàyyi ma daaneel. Gis nga Yàlla bu dul waa déglu ma.
Nga tegale ay wax yu bari ba finalement damay fàtte.
Gis nga
da nga naka la ñuy def xadisu xam leen ma balaa.
Xadisu qudsi boobu naka ngeen ñu def ak moom yéen? Yàlla mi leen woo ne la ngeen xam ko njëkk soog koo jaamu, soo leen ko xamul mënoo leen koo jaamu. Yéen a ngi taxaw di kabar di julli suba ngoon guddeeg bëccëg.
Ok, léegi du ñu defa xadis boobu nga ñu laaj.
Waaw.
Ok, xadis boobu fan la nekk? Ban téere xadis la nekk?
Déggoo li ma la wax, man nee naa la xadisul qudsi moo tax ma ne la yéen wax ak yéen.
Xadisul qudsi waaw, xam ne ko, mais xadisul qudsi am téere, da nga naan téere xadis bii la nekk.
Da nga may déglu.
Waaw.
Boo ma dégloo rek dégg.
Waaw, bismillah.
Yow li ma lay wax doo ko mos a dégg parce que décodé wuñ la, téléphone bu yàqu nga, maanaam yow xaam nga, nekkuloo xaarif, mënoo maa dégg.
Alkatel la coo jiwul.
Kon faaw nga dem jeex ci jëmmi Yàlla ji, ci ëwalu, ci aaxiru, ci zahiru ak ci baatinu. Boo ci jeexul mënoo yegg ci jëmmi Yàlla ji xaqiqatan.
Defal nànk, xam leen ma balaa ngeen may jàmm. Xadis bi fan la nekk? Lii mooy sama question.
Xadis boobu yow laa koy laaj.
Ah, yow nga indi sa xadis bi ba ko laaj man.
Man dama la indil xadis na la xadisul qudsi bi nooy def ak moom bi ne la taarafuni xabla an ta'buduni fa in lam yaarifuni fa kayfa ta'buduni. Dama ne la demal nga xam Yàlla, parce que Mawlana Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye nee na fala aarifuni ila bi baabi waaqifun udiru askan bi tawran min faydati.
Soldaaru Baay, soldaaru Baay, xaaral, soldaaru Soldaaru Baay, xadis bi xam leen ma balaa ngeen may jaamu.
Demal nga xam Yàlla.
Soldaaru Baay, loolu yëpp dafa sori.
Xadis bi fan la nekk? Seen
Abdul Wahab si jëm boppam.
Xam nga Taalibe Baay xaami waa taalibe Baay xaarif yi dañ leen aay di dialogue di wax ak xaam yi, parce que yéen amu leen dégg, yéen du ngeen dégg Yàlla ba ngeen
Seen bu Sonko, déglu.
Waa léegi déglul, waa léegi dañoo bëgg a xam, dañoo bëgg aarif bi xamal ñu xadis bu mu tudd fan la nekk. Yow aarif nga, xadis bi nga ne xam leen nga balaa ngeen may jaamu, ban téere la nekk?
Dama ne la.
Waaw.
Gis nga yow, gis nga ki tax nga lal débat bi, boo demee ba Kuala Lumpur, ba Indonésie, ba Malaisie, dem ba Bangladesh, ba Nigeria, ba Japon, ba Tokyo, ma ngay toj foofu noonu.
Non, Nigéria.
Kooku mooy borom, kooku mooy borom yuxi bu ni wa man yaraani fi jannati xuldi bila boxtaani is anna nii xalifatu tijaani muhibatan min Ahmad adanaani.
Waa léegi Xadis bi fan la nekk? Xadis bi xam nga balaa nga may jaamu.
Bu dee Yàlla la ak yonentu, ñun ñoo la ko gën a gëm, ndax ñun ñoo jëm Yàlla ji xaqiqatan.
Soldaaru Baay, xadis xam leen balaa ngeen may jaamu fan la nekk?
Waaw.
Xadis bi fan la nekk?
Kursi bi nga laaj bi nga wax fan la nekk, wax ñu ko.
Xadis kursi bi fan la koy fekk? Xaar, ubbi micro, ubbi sa micro.
Ubbi naa ko.
Bukhari wala Muslim, Ibnu Maaja wala ku mën a doon, fan lañ koy fekk?
Yow laa déggoo li ma la wax, dama ne la yow laa bëgg nga tontu ma ba pare, boo ma tontu loolu du ma ci
Yow yaa indi sa xadis. Wala ma tontu la, ma tontu la.
Waaw, nga tontu ma ndax Yàlla dañ koy gis wala duñ ko gis, loolu laa bëgg nga tontu ma.
Ma tontu la ci xadis bi, xamoo ko, ma tontu.
Waaw, déedéet, dama bëgg nga tontu ma ci Yàlla dañ koy gis wala duñ ko gis.
Non, balaa ñu wax Yàlla dañ koy gis wala duñ ko gis, xadis bi nga ne xam
Boo waxee duñ ko gis, di nga wax ne kon Seydina Ali waxul dëgg, ndax Seydina Ali nee na raxaytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu la sàkka anta anta. Sa waay, nekk leen ay nit, gis ngeen.
Wuy ba.
Waaw.
Seen yi ngeen def day leer de. Xadis bi nga tudd ne day firil gis Yàlla, xam leen ma balaa ngeen may jaamu, mooy gis leen ma, da ngay gis Yàlla, loolu muy firi gis Yàlla. Xadis bi dama la laaj fan la nekk, yow mi ko tudd, comme leer na ñëpp ne xamoo ko. Ok, soldaaru baay, xadis boobu du xadis, amul chaîne ba ci yonente bi. Xadis boobu nekkul ci benn téere xadis.
Moom mu ñëw classé ko xadis kursi yi quoi.
Dem leen ngeen laaj seen borom xam yu gën a mag, ay ñoom xaw ma lan siisee ak yooyu, nee leen ñu indi la xadis bi chaîne am ba ci yonente bi. Xadisul kursi boobu nekkul ci benn téere xadis, xadis bu ñu créé la.
Xadis boobu mawdu.
Oustaz, kii boobu amul benn, nekkul ci benn téere xadis. Xam nga fu mu nekk? Xam nga fan la nekk? Ci benn téere boo xamante ne day dajale xadis yu wér ak yu wérut.
Yu wérut fa la nekk, waaw.
Te xoolal, amul seen de, amul seen.
Wàcc na de, daa mel ni moo wàcc boppam. J'espère que nekkul modérateur bi.
Xoolal, téere mi ngi tudd Bughyatul Muslim.
Non, moom moo wàcc boppam.
Téere bi mi ngi tudd Bughyatul Muslimin, ci commencement bi la nekk. Xadis boobu wérut. Waaw, Bughyatul Muslimin ci téere boobu la nekk.
Xadis daa amul
Xadis yu bëri yu wér fa la nekk.
Xadis daa amul chaîne sax, amul chaîne.
Xamul sax ban téere la nekk. Amul seen te xamul ban téere la nekk.
Te lu ci gën a garaaw mooy xadis boobu Baay Ñas day cité xadis boobu.
Ma dimbale ko léegi.
Baay Ñas bi ñu naan borom xam xadis la.
Waaw.
Day cité xadis boobu, te xadis boobu amul chaîne, amul chaîne ba ci yonente bi.
Te xadis boobu képp ku ko wax nga jàpp ne yonent saa sallam moo ko wax, da ngay am bàkkaar, fa huwa aasim.
Naam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li tax ma dugg ci mooy dafa am benn waaye bu dugg sànq di jéem a décrypter live bi, di leen indi ci waxu Sonko ak yi ci mel noonu. Waaye li nga xamante ne moom laay fàttali rek, ñun moom wax dëgg Yàlla dañuy ndaw yoo xamante ne wax dëgg Yàlla gannaaw Yàlla ak yonent bi fu ñu toll nii Sonko yamale wuñ ko kenn. Kon bu nekkee ci ay jafe-jafe baax na loolu seen bërëb bi nga xamante ne ñu bari ñu ngi leen di déglu, ngeen yeete ci dara ci li nga xamante ne moom mooy àqam ak yelleefam yi nga xamante ne ñu ngi ko fiy salfaañe.
Yow sëñ bi nga baal ñu quoi.
Laa amoon ci li nga xamante ne moom laa leen ci
Sonko déglu ma, seen bu Sonko, seen bu Sonko, balaa ñu Sonko.
Non, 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 xam ngeen
Ndaanaan may ma, ndaanaan may ma.
Non, maa la gën a bëgg Sonko de.
Dafa mel ni dafa
Ndaanaan may ma rek, seen bu Sonko, seen bu Sonko, avant ñuy salfaañe ak Sonko, ak Yàlla la njëkk a salfaañe si réew mi. Bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi ñoo ngi salfaañe ak Yàlla ak yonent bi ak diineem. Ñun Yàlla moo ñu gën a ñor ko Sonko, nga baal ñu nag. Débat bii du débat Sonko. Ñu ngi salfaañe ak Sonko, d'accord, loolu nattu Yàlla la bu wàcc ci kaw sénégalais yi, ndax sénégalais ñoom ñoo njëkk a foowee àqu Yàlla ba noppi. Kon ñun tooguñu fi pour politique quoi. Kii wàcce ko moo gën a daf ñuy jaxase ak militant Sonko yi.
Voilà. Loolu dama jàpp ne loolu la ñuy def quoi, dañoo bëgg lu ñu
Ay jullit yoo xamante ne bu ñuy salfaañe ak Yàlla, loolu du leen métti, du leen déranger, mais ñëw duñu tànk naan ay ñu ngi salfaañe ak Sonko. Yow déggoo Baye Niass ak njabootam lu ñuy wax Yàlla sànq ba léegi, yow loolu def la problème. Bàmmeel kenn du la laaj Sonko, Yàlla lañ lay laaj ak yonent bi ak sa diine. Na la loolu gën a yitteel ko politique. Subhanallah.
Gars yi, lii piège la de, dañ koy jël après daggate ko, dañ koy enregistré daggate ko, yóbbu ko ci Ne gars yi dañoo toog fee di wax ci Sonko.
Piège la.
Loolu la ñuy joué.
Léegi Li gën a garaaw, maa gën a bëgg Sonko sax, waaye man di may xeexee mooy heure vote ma dem vote ji la nu laay xeexee.
Bu leen wàccee leen
Ñun dañu fay toogal Sonko, toogal fi Macky Sall. Ñun politique ñu politique bii nii tey, képp nga xam ne si ahlu sunna ngay dund. Xam nga ne politique bii nii tey nekkul politique islam.
Waaleykum salaam.
Soobee Yàlla laa ko
Saha, bismillah.
Maa ngi di ziar.
Ñu delloo ziar, xayaakillah.
Ñee des débat bi am na importance. Dama ne xaar mu dugg.
Aha, pare na.
Xam naa da doon ziar rek. Dafa fay micro am quoi, xam naa pare na. Ok soxna si, jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ, maa leen ziar bu baax a baax.
Ñu daal la ziar, xayaakumullah.
Waxtaan bi am na solo, sànq ba léegi yéen laay déglu. Mais Alpha, comme li ma mais nit ki wutu mën a jaamu Yàlla ba àgg ci Yàlla, léppam di Yàlla, ay waxinam, ay jëfinam, lépp loolu war naa.
Comme naka? Comme naka? Leeral ko.
Ma ne.
Leeralal. Non, gars yi, il faut ngeen comprendre, gars yi ñooy def photo Sonko pour piège. Instant yi dañuy bëgg a wut wàllu. Instant yi xiir yi mu ngi metti. Comme que xiir yi mu ngi metti nag, dañuy wuti ji wàllu ci waa Sonko yi. Comprendre nga, dañ leen bëgg am ñu leen jaxasel. Ñoom ñooy def ay profil Sonko ñëw dugg. Léegi lu ñuy xaar mooy nga wax benn affaire, parce que duñu dagg, dañuy dagg fu leen arrangé. Ñoom dañ leen bëgg a jaxase ak Sénégal, dañuy xaar nga wax benn affaire bu garaaw ci Sonko, ñu capturer loolu dem yóbbu ko nag. Bu defee bu ñu ko yóbboo nag, gars yi commencé après teg ko ci réseaux sociaux yi, ñu lay saaga ak yooyu. Ñoom loolu mooy seen objectif. Voilà, piège boobu lañ leen di jéem a tëral, da ngeen di comprendre loolu. Waaw, bisimilah. Ñun politique yi duñu Macky, duñu Sonko, suñu yoon newul politique ñu def.
C'est que ku nekk ak ñu la yitteel, ku nekk ak yow soxal. Ñun ak Yàlla bi ñuy salfaañe Sénégal, loolu mooy suñu problème, loolu moo ñu teree nelaw. Ni leen Sonko terewee nelaw, fitnaal leen. Ñun ak Yàlla bu ñuy salfaañe Sénégal, noonu la ñuy defee problème, noonu la ñu méttee. Moo tax ñu toog fii, tooguñu fi pour politique. Leeral dëgg Yàlla bi moo ñu tax.
Secours la ñuy wut quoi, instant yi dañuy wut secours ci ñeneen quoi.
Gàcce la sax lii, gàcce la. Ñu laaj la preuve ci yoon bi nga nekk, amoo lenn looy kii, nga dem di dugal politique. Lii gàcce la, da ngay rusal sax yoon bi nga
dem di langaamu si politique bi.
Ñoom ñoo ko tey de, ñoo ko def exprès.
Yow ñu laaj la ci yoon bi nga nekk, ngay dem di wuti feneen, di langaamu feneen, loo xam ne bokku ci sax.
Ñoom ñaar ñoo bokk benn wax, ñoo bokk même nu ñu waxee. Naa bisimilah. Waa ji wàcc na moom, njaga xaw ma lan. Aha, Cheikh Sylla, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu.
Waaw, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare bu baax. Doon naa déglu seen live bi, mais am na solo trop trop sax. Lépp loo xam ne moom dafay jëriñ jullit bi, lu mat a wax la. Parce que Yàlla ne fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Mais pour man am na benn sujet boo xam ne bëgg naa ko souligner en tant que conseil rek daal. Chaque jour dineen julli juróomi yoon. Te saa yu ñuy julli dineen jàng fatiha. Suñu commencé bismillahi rahman rahim ba iyyaka naabudu, nañ taxaw ci aaya boobu. Iyyaka naabudu mooy objectif principal bi tax Yàlla wàccee ñu àdduna. Iyyaka naabudu, yow donga nañuy jaamu. Yàlla da ko def uslubul xasar. Su ne woon naabudu iyaaka, maanaam yow Yàlla mën nañ la jaamu, jaamu keneen wala jaamu leneen, mais da ko def uslubul xasar, iyaaka naabudu, yow donga nañuy jaamu, keneen bokku ci, leneen bokku ci. Loolu moo tax bokkaale di bàkkaar bi gën a mag ci bàkkaar yi. Mais man en tant que conseil, est-ce que tam duñu basé wu di jàngale rek, di basé wu ci jàngale rek, bañ a maanaam comme jongante yi ñu koy moytu, ñu jàngale ci, ñu basé wu daal ci jàngale rek. Parce que Yàlla bi mu ñu taggee kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Parce que dañoo tagg mu ne yéen yaa leen di xeet bi gën ci xeet yi génn. Tout simplement c'est parce que da ngeen di digle lu baax, di tere lu bon.
Kon digle lu baax ak tere lu bon lu war la ci ñun, lu war la ci xeet bi. Suñ ko bàyyee rek, kon yaakaar naa dañuy yées. Mais man conseil bi ma mën a joxe mooy est-ce que duñu continuer di digle lu baax, di tere lu bon, te bàyyi jongante wala yu demee noonu? Waaleykum salaam wa rahmatullah. Vraiment loolu rek laa ci mën a wax.
Waaw, jërëjëf Sylla, sa wax bi am na solo trop. Mais daaw ay branche la, daaw dafa bëri ay façon. Daawa jàngale ci la, wéqi ci la, débat ci la. Ñett yi yëpp façon daawa la. Ibnu Taymiya lu ëpp ci daawaam dajji la ak débat. Ibnu Taymiya mi ngay dégg, xam nga ko, lu ëpp ci daawaam dajji la ak débat. Yonent bi salaa sallam ba mu ñëwee Màkka dafa jongante, dafa tudd Yàlla yi. Aay ba la wax afara aytumul laata wal
Uzza
wa manaata
salisatal uxra.
Dafa tudd Yàlla ya ñuy jaamu, joxoñ ko, jaar ci digg bi tudd seeni tur. Te Sénégal tey la ñuy jaamu lan la? Ay sëriñ la jaamu, ñooy xam ay sëriñ la ñuy jaamu. Ko Yàlla dafa ne wa man yakfur bi taaxut wa yu'minu billah. Fa man yakfur bi taaxut mooy dajji weddi, yu'min billah mooy saxal jàngale. Comme ñaari ñooy ànd. Waaw, boo ñu fekk yeneen plateforme yi, Telegram, Clubhouse, dañ fay jàngale, ay téere la ñuy yor di jàngale. Mais méthode bi dañ cee gis njëriñ, dafa efficace trop.
Ok, d'accord.
Méthode jàngale bu nekkoon 10% lay dugal ci sunna, méthode dajji 80% lay dugal ci sunna. Loolu expérience la.
D'accord.
Waaw.
Ok, d'accord, je comprends maintenant.
Ñu ngay continuer, ñu ngay sa xalaat nag rafet na, incha allah, xalaat bu am solo la. Barakallahu fiik.
Waaw, ala kulli xaal moom wax dëgg Yàlla ci daawa laa nekk, mais ci beneen système bi lay defee daal. L'essentiel naa wa lu mën a jëriñ nit ñi, ku ko mën a jël jël wala yu demee noonu.
Am na solo, am na solo.
Waaw, Di la jaajëfal, di la jaajëfal ci yoon bi nga nekk, ci yoon bi nga nekk. Waaye li ma la jox beneen laay biir bi, comme laay nga ñu biir, loo joxe ba jàpp na loolu la, dafa fekk booba laalagoo seen pas-pas ak boo laalee seen pas-pas da nga xam lépp dëgg la. Yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dañ koy woo al amin lañ ko wax, Muhammadul Amin. Bi mu woote woo wéetal Yàlla, ci lañ ko commencé di wax njabarkat nga, lu nekk ñi koy xasee.
Léegi wax ma
feeg yaa ngi def ak ñoom loo xamante ne bi da ngeen mel ni koo xam ne da ngeen raayalante ginnaaw. Jàppal ne fi mu toll ne mën nañ laa tàgg, waaye bis boo waxee loo xam ne dafa ñoom seen kilifa yooyu dañoo juum fenn nga wax ko, dootoo ko defati, musoo baax ci ñoom.
Pour yow, pour yow
te gis nga loo wax Yàlla nee na lu mu dajji, lu mu defar lu ne. Xola feeñal seeni caaxaan moo ko gën a gaaw foofu. Xola léegi ñu indi la sa mbind boo xamante sa kilifa moo ko wax, amoo benn argument ngay dem di ci dugal politique. Léegi nag loolu ku ci nekkoon te xam ne lii ndeke lee ay caaxaan la, pour mu génn ci moo gën a yomb. Di jaajëfal ci laay biir bi ñuy.
Waaw, merci.
Ma jox la benn exemple. Ma jox la benn exemple. Tey soo ma doon citer ku gën a am pédagogie ci daaw ci Sénégal, kan nga may jox exemple ku gën a am pédagogie?
Ki gën a am pédagogie, ah, gars yi maa ngi leen di topp de, maanaam c'est-à-dire am na benn ustaas bu tudd Mor Kébé. Waaw, am na ustaas bu tudd Mor Kébé.
Ok, kooku ñaata yoon lañ ko attaqué?
Waaw, bari na.
Ok, man ci man ku ëpp pédagogie Sénégal Ahmed Lo la. Ñaata yoon lañ ko attaqué? Nu ñu koy attaqué nañ ma ko man.
Waaw.
Moo lay wan ni mbir mi du foofu. Gis nga bis booy wax sunna bu leer, bis booy wax sunna bu leer ak koo munti doon, ah, sunna bu leer boo koy wax day lay attaqué. Moo xam da ngay jàngale, moo xam da ngay daaj, waxal sunna bu leer rek, n'est-ce pas?
D'accord, incha allah, allah yaxfazkum ala kulli xaal daal. Walakin ak nu mënti demee daal, addiinu nasiha, maanaam diine bi yëpp laayante biir la.
Am na solo.
Maanaam nañ ko joxante nu mu gën a rafet ak nu mu gën a kii daal. Udu ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizati al xasana.
Ñu ngi ci mawizatul xasana, incha allah. Xayaakumullah.
Waaw, ala kulli xaal, allah yaxfazkum incha allah.
Amiin wa iyaak, jazakallah xayr.
Allah yaxfidana jamian, allah yaxfidana jamian.
Digle lu baax, tere lu bon, macha Allah. Moo tax Yàlla tagguñu ne ñu vous êtes la meilleure des communautés. Pour lan? Parce que dañuy digle lu baax, di tere lu bon. Pas-pas bi fi Baye Niass bàyyi muy pas-pas bu bon, muy pas-pas boo xamante ne pas-pasu kufru la. Ñun ñëpp xam nañ ne pas-pas bi Baye Niass bàyyi fi, ku si dee, ku dee ci pas-pas bii tàbbi safara. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Donc ñun suñ jotaay bi lan la? Jotaayu leeral pas-pas boobu, xamal nit ñi ne pas-pas bii du pas-pas boo xamante ne jullit bi war na koo fas. Lii moo waral suñu jotaay. Donc lii gisuma lenn lu ko gën. Mbokk yi, tapote leen ngeen partagé.
Waaw, macha Allah, soxna waa Xadi, am na solo.
Gisatuma leen de. Xaaral ma xool. Man daal ay waa Sonko
Moom mooy ne gars yi, bu fekkee ne da ngay attaqué seen sëriñ si, ah moom mooy booy def daawa daal te laaloo pas-pas yi, laaloo dara, di ànd ak ñoom si gàmm yeeg màggal yeeg ci bokkaale yeeg yooyu noonu, dañ naan waaw, ibaadu bi moom dafa correct quoi.
Waaw, wala ngay tudd seen sëriñ, parce que temps yi maa ngi gis.
Wala booy lii daal di jël exemple seen sëriñ.
Maa ngi gis benn cheikh boo xam ni daawuñu ko, da ko daan wax lu nekk, mais dafa wax, am na nu wax bu tudd seen sëriñ rek, ñoom ñëpp ñu koy partagé.
Waaw, dafa tudd benn baytu sëriñ bi.
Waaw, ñoom ñëpp ñu koy partagé di ko jaajëfal. Sunna bu leer soo koy wax, sunna bu leer noo mën ci toll. Sooy wax
sunna bu leer kay boo koy wax, soo amul xam-xam sax dinañ la saaga, dinañ la terroriser.
Sooy wax sunna, sooy wax sunna te laaluñu la, waxuñu ci yow, li ngay wax des naa baax.
Man de ahlu sunna yi suñu ma déglu woon Sénégal duñ dellu si benn téere seen sëriñ si.
Jaru ko de, wala ko jaru ko de.
Jël exemple si ñoom xalaatuma ko. Man de du ma wax wax ba jël si ñoom exemple di leen neexal sofiyanke yi, doo leen ko sax am.
Loolu sax dafa bokkul si manhaju salaf saalih di référencé wu ci ahlul bidaa.
Référence Sallallahu alayhi wa sallam doy na ma sëkk.
yaa ngi ci biir.
Nga xam ne xeeb yonent bi moo tax ñu rëdd seen beneen yoon, wutal ko ay tur, wutal ko ay charte, woo ci nit ñi, sànq leen, xañ leen bonheur bi nekk ci topp alxuraan ak sunna. Gis nga bonheur bi nekk ci topp alxuraan ak sunna, mënoo ko expliquer nit lu dul ne daf cee tàbbi. Day mel ne weñ bi nga xamante ne dafa judd ci mbalit, yàgg nekk ci mbalit, kooku boo koy wax ni lem mel du ko mën a comprendre parce que xamu ko. Sëriñ si nag ñoom lii la ñuy xaj. Voilà, xet bu bon la xam, très bien.
Te bu ñaare bi tamit ma ngi lay ma ci yoon yooyu dalay tere loo jàng alxuraan. Bu fekkente ne benn bi day tolloog 6000 fois kaamil alxuraan, man moom su ma naree jàng 604 pages te benn bi tolloog 6000 fois, si benn bi lay jàngi.
Cheikh, looloo nekkoon jubluwaayam, xañ nit ñi yiwu jàng alxuraan. Moo tax mu ne leen benn peru salaatul faatiha day wecc 6000 fois nga jàng alxuraan. Loolu ku ko dégg, ku ko dégg, ku ko dégg, yow ñu ne la lii 6000 fois nga jàng alxuraan, lële benn aaya 10 tiyaaba, da ngay bàyyi loolu nga dem def ji wirdu bi. Moo tax tiijaan boo gis salaatul faatiha la gën a farataal ko jàng alxuraan.
ak 604 Benn kaamil mi ngi toll 604 pages, benn kaamil mi ngi toll 604 pages ci yenn téere yi.
Yi jëloon naa ko.
Salaamaaleykum.
Xoolal loolu rek.
Bismillah. Cheikh, mën nga ñëw, ah, yaa fi jiitu.
Salaamaaleykum.
Cheikh, yow yaa wax, ah.
Jibi.
Dañuy yàggal rek yóbbu sa micro da ko fay.
Yunus, sa Micro dafa tëju.
Non, dañuy yàggal rek vraiment, ñi moom dañuy tardé rek. Boo beneen waa ji sànq jël nañu suñu benn 15 minutes ci ay waxu.
Yunus, sa micro daa tëju de. Yunus, sa micro dafa tëju.
Yunus du waxul ak ñun de, est-ce que du keneen lay waxal?
Waa ñàkk a comprendre xikma. Xaaral ma jël gars yi, waa ji de kii, waa ji su ma ko dugalee du baax kii.
Asalaamaaleykum.
Oustaz, lii yaa ko tuddee sacrifice, waaye fii dara du sacrifice da. Xola, jàmm rek la ñuy may, jàmm rek duñ may.
Waaleykum salaam rahmatullah.
Xola, buñ génnee dañ lay sukkal di la raamal, dañuy def sëñ la di def.
Ah, man bés bu ne ma dajeeg ñoom, bés bu ne ma dajeeg ñoom fii. Naa bisimilah. Waaw, waa ji xaw ma turam dafa jaxasoo, Miss Ba xaw ma Miss Ba.
Doom baay Oustaz Alpha Ba, siyaar nañ la.
Maa lay ziar, naka coono yi?
Misbaax, Misbaax.
Ok.
Sa doomu baay Xaadim Ba.
Ah, Ba Seydou.
Sant nañ bu baax.
Seydou Ba, naka coono yi?
Naka, waaw, sant nañ bu baax, sant nañ bu baax. Naka yite yi?
Xayaakumullah, ahlan wa sahlan.
Jaajëfati. Waaw, man de dafa am laaj bu ma bëggoon laajte.
Aha, mais dañoo am thème de, dañoo am thème de.
Defe naa Seck Ndaanaan bi. Waaw, bii day dugg foofu ba tey rek.
Waaw, bisimilah.
Waaw, parce que Seck Ndaanaan def dépassé, defe naa ndaanaan maa ne Seck Ndaanaan duggoon naa ci live am fan yële, il y a 2 jours.
Waaye bi may waxtaan ba ci digg bi, sama téléphone dafa déchargé, mais ñi ngi amoon fu ñu tolloon foo xamante ne fu amoon solo la, parce que genre dafa am lu mu laajte loo xam ne dafa jëm ci benn suufi bu ko waxoon ni maanaam bépp bakkan bu ñam dund dana ñam dee bu des bosam, suñu borom aar na ko ci loolu, muccal na ko ci loolu.
Mooy maam borom Touba la rek.
Te man
Serigne Touba moo ko wax.
Waaw. Waaw, te man taalibam laa wax, mu laaj ma ndax wax ji da nga koo gëm, ma ne ko gëm naa ko.
Waaw, gëm nga ne moom du dee.
Waaw, léegi dama ko gëm, waaye man la tax ma gëm ne du dee. Moo waral may laaj ci question bii nii. Jànguma alxuraan, maanaam damay jàng alxuraan nag, mais wàcceewu ma. Damay jàng alxuraan, su ma gisee benn aaya, su ma rombee daal di dem ko traduction bi, bon, kéem nuñ ko traduire rek ma jëm ko jàppee noonu. Mais ci aaya gi suñu borom mi ngi wax ne maanaam bu leen yaakaar ne ñi dee ci yoonu xare dañoo dee. Ñooñu faatu, ñi ngi wetu ci seen borom di dund ci ay xéwalam. Léegi balaa ma lay bàyyi nga tontu rek, moo foofu suñu borom maanaam suñu borom précisé wul bal xeetu xare la. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu xaree ba xare bu mujj bu mu def, nee na saaba yi maanaam wax na saaba yi ne leen jixaat jël jaasi di gor bakkan faat na, léegi jixaatul naf si moo fi des. Léegi may laajte nag maanaam ki nga xamante ne maanaam jixaat nag bakkanam ba faatu ci loolu, waxuma kenn, waxuma ni kenn moom la nag, waaye dama ne képp ka nga xamante ne tey jullit la te xeex nga ak sa bakkan ba faatu, ndax deesu lay dugal ci biir aaya boobu noonu. Suñu borom fi mu ne ñi dee ci yoonu xare deewuñu, waaye ñu ngi si wetu seen borom maanaam
Yaa ngi dévier ci beneen, yaa ngi dévier ci beneen débat, parce que ñun tey
Dañuy dévier ci beneen débat. Léegi Cheikh bi tontu ko foofu mu gaaw, parce que ñoom lii dañ koy laaj chaque jour. Tontu ko mu gaaw.
Yaa ngi yóbbu ci beneen débat quoi, parce que suñu débat moom mooy gis Yàlla, ndax jaseen dañuy gis Yàlla, ndax lépp Yàlla, loolu mooy suñu débat. Ok.
Waaw, man gisu Yàlla xol moom man laa gëm moom, xaw ma ak
Ginnaaw dee am na dund barsax am na. Dund barsax am na.
Dund barsax daa am, kon aaya boobu foofu lay dugg.
Non, damay laaj ndax dund barsax am na.
Am na, waaw.
Ok, dund barsax daa am ñu mu Yàlla ñu ko jagleel, wala bépp doomu aadama day dund barsax?
Bépp doomu aadama bu faatu bu duggee barsax dina dund.
Dina dund, ok. La moo tax ñu bëgg a jagleel loolu ñi nga xam ne ñoo dee ci yoonu Yàlla, sëriñ si?
Non, déedéet, man waxuma ba tey, waxuma ak sëriñ, man waxuma ne sëriñ si dañ la koy jagleel.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Waaw.
Bu fekkee Yàlla dafa ne laa taxsabanna lazina qutilu, bu leen jàpp ñi nga xam dañ leen Comme Yàlla saxal na rey, mooy dee nañ.
Akasa, waaw, aay boobu.
Comme kooku
Waaw, mais Yàlla dafa ne waaye deewuñu.
Xaaral, xaaral.
Waaw, mais Yàlla dafa ne bu leen
Dee bi, Yàlla saxal na dee bi wala déet? Dafa ne qutilu, da leen rey, da leen rey fii sabilillah, qutilu, da leen rey fii sabilillah, mooy ci jihaad, ci yoonu xare lañ dee.
Déedéet, saxaloo Waaye
Waa, xaaral mu ñëw, ci xare lañ dee. Ci xare. Yàlla dafa tudd ku ñu rey ci xare, ku ñu rey ci xare. Benn, Yàlla saxal na rey. Ñaar bi, sëriñ bi deewul ci xare. Yàlla aaya bi dee ci xare la wax, da ko préciser.
Waaw, dama ne yonent bi sax, dama ne yonent bi, yonent bi.
Waxaaral ma ñëw pour ñu def, parce que lii du thème bi, lii du thème bi, dañuy te xam naa ni tam ma def fi ay 10 minutes, loolu laay bañ. Dama bëgg vite fait tontu la.
Waaw.
Fekkee dañoo ñëwaat ci waa Bawol nag, bu la neexee nga ñëwaat.
Mais moom kay 30 minutes nga ko waroon def, après ma jox ma yónnee la benn boolu laa cir rek.
Non, garaawul, jox ko jàllo jàllo yi. Léegi
Waaw, baax na.
Non, naka jël, naka jël moom mi nga xam ne dafa gëm ne moom dee amut. Ñun gëm nañ ne dee amut.
Léegi Yàlla xam nga saxal na ne dee am na, comme où est le problème? Pourquoi ñu naan moom sëñ bi dafa ne moom du dee? Dafa ne wa anna al mawta allazi kaana mutawajjihan ilayhi, dafa ne maxaa tawajjuhahu ilayya. Dee bu Yàlla de kul nafsin zaa'iqatul mawt, sëñ bi dafa ne loolu Yàlla effacé na ko ci man.
Waa ji fi mu ne jëlee na débat bi si Baye Niass yóbbu ko si sëñ
Waaw, léegi bu ne woon moom sëñ bi bu waxoon ni maanaam du ma dee yem fa, ngeen mën a wax noonu lii la ci nam, mais dafa ne dee bu Yàlla wax ni kullu nafsin zaa'iqatul mawt, loolu Yàlla effacé na ko ci man. Loolu la wax.
Loolu leeral sax.
Te loolu dafa wute ak ay alxuraan, wute réalité. Yàlla dafa ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt, kullu man alayha faan, ku nekk ci kaw suuf da ngay dee. Aynama takunu yudrikumul mawt, foo leen munti ne dee da leen fay fekk.
Ci lu wér.
Wallaahi.
Te réalité wane na dee na.
Ci lu wér.
Ki ngeen di ziyaara Tuuba kan la?
Ki ñu ziyaare Touba.
Kan la?
Ki ñu ziyaare Touba Ahmadou la, Ahmadou.
Ki ngeen dem ci bàmmeelam, ki ngeen dem ci bàmmeelam.
Ahmadou.
Ngeen dem ci bàmmeelam dafa sànni xam koo kan la?
Kooku de bu dee, bu fekkee deewut, yéen a ngi nax nit ñi de, yéen a ngi nax nit ñi de kon.
Kooku Ahmadou la, kooku maanaam Ahmadou, loolu principe la, loolu du faatu.
Sëriñ Tuubaa, Cheikh Ahmadou Bamba moo tudd foofu noonu, waaye Ahmadou du kuy faatu. Te li muy wax noonu, bi mu koy wax, maanaam dafa toll ci maqaamay Ahmadou wax loolu.
Misbah, maa lay jaajëfal ba beneen kii, parce que yow bàyyi ba beneen kii bi ba nga ñëw ma yégal la si bu ñëwee ci waa Bawol quoi.
Waaw, baax na sa waaw, mais su ma mënoon am sa numéro nag, su ma mënoon am sa numéro dinaa jël de.
Waaw, baax na, envoyé ma message sama kii, sama TikTok.
Kay envoyé message TikTok bi, incha Allah dina la jox numéro.
Incha Allah kon.
Non, su yaa ngi leen naxee garaaw na, subhanallah.
Nee na Ahmadou la quoi, nee na kooku Ahmadou la quoi.
Man ne kon gars yi ñu ngi leen di nax de, tontine boobu gars yi di natt natt boo xam doo ko teggi, natt boo xam doo ko teggi. Tontine gars yi joxe rek.
Ñu ñoo gën a te ba xoolal instant yi nag, xoolal pour moom ñun ñoo amul dégg-dégg de.
Nee na kooku Amadou la, xam kon xanaa Bamba moo doon dund.
C'est pas possible.
C'est
Su yàggee non dañuy betti bopp nag de ji wala toppee.
Xam nga Sofia ngay fan yi daa am benn ate bu tudd kaafir bu ñuy débaawal. Wër na Yàlla, billaay wallaay talaay, mënuñoo fexe fexe fexe. Ah, waa dinañ laaj ay aaya yu nga xam mënuñu ko sax indi. Subhanallah, waa ji ko dafa weddi ate la. Mais xoolal démb benn waaye mu ne ko dafa am benn aaya bi nga xam Yàlla dafa wax ne ah yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu bind ñu. Ate bi ne ko waxuma aaya bi fu mu nekk, sa waay mënu ko wax aaya bi fu mu nekk. Ma ne ko loolu du aaya. Ate boobu kaafir la tudd, day dugg seen live bi, mais chaque jour bu duggee seen live bi da ngay gis ne ñoom ak moom ñooy bokk même pas-pas. Bu
ñu tudd kaafir. Ah, kooku day gën a, kooku de bu leen bàyyiwul day gën a nekk kaafir rek, parce que bu ñu ko jox leer.
Mais moo tax démb ma ko bind, ma ne ko soo bëggee gindeeku da ngay ñëw si live ñi ñuy woowe waxaa bi. Boo fa ñëwee da nga xam ne lépp dëgg la. Fii moom yow ñi yéen a bokk gis-gis quoi.
Cey, bisimilah, Mouhamadou Mouhamad, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaam.
Maa leen di ziar, di leen bëggee.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaw, man de dama am ay question rek.
Ñun ñoo am ay question, yow moo question instant bi.
Ah.
Ñun ñoo am ay question, ñun moo tax ñu toog fi.
Ah, ay te kon bismillah.
Non, xam nga thème bi lan la? Thème bi xam nga ci lan la?
Ah, di gis naa kii tur bi de mooy pas-pasu ñaseen xaw ma.
Gis Yàlla, lépp Yàlla la ak lépp loo gis Yàlla la.
Waaw, nu man nag yu mel noonu moom bugguma di si insister quoi, parce que xam nga nit ku nekk jàpp naa ne da nga am sa gëm-gëm.
Ok.
Mais li Yàlla suñu borom wax rek mooy diine ji moom amul force.
Seyda Seyda.
Dëgg la nag, nit ki moom mën na ñëw mu wax ne damay gis Yàlla. Après ñu laaj ko ne ko comme ça moom mu indil ñu ay preuve am daal, moom nan lay gisee Yàlla. Bu dee nag dafa ñëw wax wax yoo xam ne kenn xamu ko, dañuy xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla suñu borom moom li yonent bi waxoon rek saxaaba yi ne leen du ngeen dee comme ça du ci àdduna ngeen gisee Yàlla daal.
Ok, loolu leer na. Léegi ban laaj nga woon?
Mooy affaire bi moom mooy julli bi rek. Xam nga mooy des fois dañuy gis am na ñu may faral di gis ci internet bi. Ñoom dañuy wax ne moom mooy julli yëpp ñaari ràkk la quoi. Léegi nag dangay gis ñoom ñi ci indi ay aaya ba pare tamit dañuy dàq ay xadis quoi. Léegi affaire bi nag jaaxaloon ma, ne may def ni ba gis leen ba sa sànq, may def ni ba gis leen, après ma ne xaaral ma dugg rek poser ay question quoi, ndax man moom loolu moom a gën a itteel que nekk fi naan kii day gis Yàlla, kii gisul Yàlla, ndax jàpp naa ne moom li ñu ëppal njëriñ daal mooy comme Yàlla daf ñu fay wàccee pour ñu jaamu ko, nañ concentré ci lu ñu Yàlla digal rek, du dëgg. Mais kenn ku nekk nag man dama koy bàyyi la mu gëm rek, bu demee ci Yàlla nag Yàlla mooy àtte.
Waaw, non, gis Yàlla, gis Yàlla bi moo gën a nekk, gis Yàlla moo gën a nekk priorité, parce que jullit bu gëm dee gis Yàlla du jullit. Kooku balaa nga naan ko jullit wooral, da nga war a dugal ci diine l'islam ba noppi leeralal ko.
Waaw, xam nga, waaw, non, xam nga loolu.
Léegi live bii di ñëw, live bii di ñëw spécial la ci Mor Suuf, ci Mbacke Sakho moomu.
Quraan yoon.
Quraan yoon bu ñu jógee fii bi mooy dernier chapitre ci ñaseen yi. Live bii di ñëw spécial la, deux chapitres la ci def ba trois, spécial ci konereem, koneeri waajooju moom.
Ban jour la?
Incha Allah.
Chaque samedi rek la, incha Allah.
Kal ko fii samedi bi di ñëw 21 heures, spécial moom la.
Ah waaw, man moom wax dëgg Yàlla loolu moom gën a intéressé quoi. Xam nga kenn ku nekk nag ngeen baal ma rek de, maa ngi jël seen temps.
Mais kenn ku nekk rek, man dama lay bàyyi ak li nga gëm quoi. Xëy na peut-être nag nit ñi ñoo wute quoi, mais man moom dama jàpp ne man li ma ëppal njëriñ mooy xam sama diine.
Non, non, déet, Yàlla Déet, Yàlla waxul lool de. Yàlla dafa da ngay weddi gëm-gëm yu bon yi. Fa man yakfur bi taaxut. Yàlla waxul nga bàyyi kenn ku nekk lu mu gëm.
Xam nga doo musa déglu benn waxtaan.
Loolu
Doo musa déglu benn waxtaan. Am benn saxaaba boo xam ne moom day laaj yonent bi. Daanaka moom lu baaxul comme ça, safaan yi rek lay laaj yonent bi salaay salaam. Moom loolu lay laaj yonent bi salaay salaam. Léegi nag mooy bañ ko laajee, ñu ne ko yow lii loo si jublu? Mu ne dama bëgg mooy pour di ko moytu. Du dëgg.
Ok, ci lañu nekk. Lii lu bon la, gis Yàlla, gis Yàlla lu bon la, moo tax il faut ñu leeral ko. Ci lañu nekk nii.
Waaw, léegi xam nga man comme ça seen thème bi waxuma ne mun ngeen ko def quoi, parce que nit ku nekk moom bu taalee live am, am na droit ne moom lii lay def. Mais man comme ça man bokk man li ma yitteel man.
Ok, loolu nangu
Man li ma yitteel ko. Waaw, comme moom am na.
Waaw, sa mujjantalu wax moom, sa mujjantalu wax lu baax la, li la yitteel. Waaye bi njëkk da nga njëkkoon a wax ne li ëpp solo loolu nga loolu nga njëkkoon a wax.
ëpp solo, Jërëjëf.
Waaye sa mujjantalu wax moom rafet na. Loolu nga li
Barakallahu fiik. Sëriñ bi yaa ngi ci biir, bisimilah. Non, Mbacke Sakho spécial dañ koy defar ñetti live incha Allah samedi bi ñëw moom la spécial. Incha Allah dina gën a leer ñu gën a
Seen benn chaîne bu tudd xaw ma na si mu ngi ci TikTok bi. Ma gis parfois day commenter si sama vidéo yi quoi. Mbacke kooku Mbacke Sakho rek lay dugal.
Salaamaaleykum.
Naam, bisimilah sëriñ Fall.
Waaw, ku baax.
Ñu lay ziar.
Mbaa am nga jàmm?
Sant, alhamdulilah, sant Yàlla.
Luy thème bi laa bëggoon a xam.
Ah, comme yow.
Dañ yëkkati kàddu gi.
Non, baa bi jël, baa bi jël.
Murid yi moom tey da nga ñuy jégal quoi, ñun ñaseen lañ soxla.
Parce que xamul thème bi quoi, vraiment daf ci.
Soo ko waxoon thème bi sax ci sëriñ bi la lay yóbbu.
Waaw, loolu la quoi, xam naa ne foofu la bëgg a dem. Léegi du muy essayé du ñuy meebee nii di leew leewal, daf ñu bëgg a iri ba ñëw quoi. Bisimilah kilifa gi. Jeng xaw ma jeng lan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaam wa rahmatulah.
Maa ngi leen di
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp.
Ñu ngi lay jox sa yéeguwaay.
Damaa romb rek, damaa dégg ngeen wax waxal gis Yàlla ak Yàlla duñ koy gis ak duñ koy gis ak nangam ak nangam. Kenn waxu leen ne dañu gis Yàlla. Waaye ku nekk am na sa gëm-gëm, am na tamit foo jokk. Te yaakaar na ne Sénégal, bu waxee Sénégal, bëri na ay jàmbaar fa yoo xam ne tey jii kenn ku ma yonent bi. Damay dégg. Waaye mu bëgg a wax ci wàllum gis Yàlla geeg, donc Yàlla kenn waxut ne wañ ñun taalee bàyyi bokk. Waxuñ ne dañuy gis Yàlla. Waaye dañ ne dañuy xam Yàlla balaa nga koy jaamu. Te yaakaar naa ne ku nekk boo déggee da nga xam ne loo gisul, loo xamul doo ko jaamu daal. Moo tax ñu oote wuñ gis Yàlla, comme ni nga ko waxee sànq rek.
Ah, ok.
Xam Yàlla lañ wax, waaw.
Ah, ok.
Te ku nekk am na sa gëm-gëm, am na tamit sa yaqin ne boo juddoo fekk ndey fekk baay nekk ci benn sëriñ ne kooku mooy wasilaam, ñun ñu juddoo ñun seen génération noonu la ñuy toppante.
Ah, yow au moins cohérent nga quoi. Da nga ne waxuñu gis ma dañuy gis Yàlla, mais dañ koy xam. Dañoo xam bi noo koy décrire xam Yàlla bi.
Xam Yàlla noo koy décrire léegi? Xam nga yéen tey jii bu dee nekkoo leen taalibe Baay, nekkoo leen tamit gëstu woo leen ca, maanaam xam waxtaan bi du mën a yemb pour ñu wax ko, waaye xam Yàlla dafa am, waaye wax leen gis.
Ok.
Ñun oote wuñu gis, waaye dañ ne xam Yàlla dafa am.
Pourtant sa mbokk ñaseen yi yéeg yëpp waxuñu lool de, ñoom ñëpp gis lañu, gis bi lañu saxal.
Non, waxuma gis.
Sëñ bi, ñaar yëpp ngeen di woote, da ngeen di woote woo xam, da ngeen di woote woo gis.
Man
Sa mbokk ñaseen yi fi dugg yëpp ñoom gis bi la ñu wax, ah, ñoom waxuñu xam bi de, ñoom ñëpp gis bi la ñu saxal de.
Man de taalibe Baay axan laa, te jël naa wido Cheikh, xam naa bu baax, waaye dama ne la duñ ko gis, dañ koy xam ba pare am yëg-yëg bi, ndax sa xol bu yëgul Yàlla doo mën a jaamu.
Ok, boo yëgul Yàlla doo ko mën a jaam. Moo tax mu bëgg nga décrire ma. Xam nga yéen ñaseen tamit da ngeen xaw a doy waar, parce que décrire ma benn mbir
ñu ñeneen ko Baye Niass dafa woote gis Yàlla de.
Nga naan xam nga ñoom seen problème mooy da leen wax leeralal, ñu naan non, loolu mun na wax ci pencu. Mais loolu xanaa dafa baaxul lu ñu wax ci pencu, maanaam fekkee da nga gëm benn affaire, gëm-gëm lu baax.
Maanaam
nga ne lu baax loolu mënoo wax ci pencu.
Xam nga benn affaire dafa am. Xol boo xam dafa nama gëm, loo ko wax da koy gëm, waaye xol boo xam nangut a gëm du mën a gëm dara. Tey bu ñu la waxee bi wax la fi ñu jaar nangam ak nangam, te loolu te yow gëmoo luñ lay wax.
Non, du question de gëm de, man damaa bëgg gëm la, mais gëm bi day tegu ci leer, day tegu ci base. Pour ma gëm la, damay tegal base Alxuraan ak sunna, dama Alxuraan lii la wax, sunna lii la wax, parce que ñun ñoo bokk loolu, foofu mooy suñu delluwaay ñun en tant que jullit. Moo tax léegi soo ma nee wax ji ma la leeral ko, ñu ngi débat ci benn bi, nga ne mënu ma ko leeral ci pencu, mais xanaa bëggaloo sa bokk jullit yu baax, fekk yow lu nekk li nga nekk lu baax la, mais doo ko leeral nit ñi ci pencu ba ñoom ñu mën a jëriñu.
Léegi nga bëgg wax ne yow xam Yàlla baaxul.
Xam Yàlla baax na, moo tax ma ne la expliquer ma ko, bu ko defee ñu jëriñu, mais nga ne mënoo koo expliquer ci penc.
Duñ ko wax ci penc, parce que dañaa jaayante ba am loolu noonu. Tey jii nekkoon da ngay xëy xëy wax ko benn wax ko non.
Comme loolu nekkatul lu baax, nekkatul njëriñ.
Bul wax loolu.
Loo mootul wax ci penc koy baaxul, loolu nekkul lu baax.
Am na yenn secret yoo xam ne da nga koy jaayante, da nga koy ut.
Noo koy wutee? Ah, sport lay doon wala lan?
Maanaam.
Noo koy wutee, nan nga koy amee?
Nan nga koy amee? Da nga koy Du Da nga koy du sport.
Sport nga koy amee wala? Jaayante sport la wala? Lan la?
Xam nga kilifa gi dafa dem bàyyi fi ay taalibe yoo xam tey jox nañ leen ko. Boo demee si ñoom dañ lay xamal. Te buñ la xamal luñ lay wax, Ku bokkul ci tarixa Seex bu mu xam.
Lan lañ lay xamal? Yéen siis ngeen de, loo xam ne ñëpp ko war a bokk, ngeen di ko jagleel seen kuréel kese, yéen da ngeen siis de.
Nekku question siis.
Non, loolu comme considéré islam.
Jaayante la suñ ma njëkkee dañaa jaayante ba am lu ñu am. Te ku nekk am na boo xam ne duñ ko wax.
Kon yéen a ngi nëbb Yéen a ngi nëbbu xam-xam de, kon yéen a ngi nëbbu xam-xam de.
Nëbbuñ xam-xam.
Non, comme sëñ bi
Ayo, na leer kon, na leer.
Xam-xam.
Comme sëñ bi loolu considéré wul islam. Comme fekkee loo xamante ni dafa am rek ñu ko jagleel, ngeen bëgg na diir, loolu considéré wul diir islam. Comme loolu mbiru benn nit la, comme loolu du lu Yàlla digle, lu yonent sallallahu alayhi wasallam digle. Lu Yàlla digle ak yonente bi day considéré jullit ñëpp.
Waaye bëri na sunna yoo xam ne bëri na sunna yoo xam ne dafa baax baax yoo xam ne tey ji maanaam non yéen.
Non, man dama ne lu Yàlla digle ak yonente bi day considéré mboolem jullit ñi, mais diine boo xam ne dafa am ñenn ñu muy considéré
Waaye fii bëri na loo xam ne Yàlla bu mu ko digle, yonent bi digle te gaa yi jëfewuñ ko.
Ma waxuma jëfe de, mun nga bañ a jëfe, mais dafa concerné jullit ñëpp. Yàlla mën na digle benn mbir, mais ñëpp la ko digal, ñëpp la concerné. Léegi moo xam ne kay jëfe ak ku dul jëfe. Mais nag yéen benn mbir boo xam ne ngeen ne diine la, waaye dafa concerné ñenn, concerné wul ñeneen, loolu nekkatul diine.
Ak siis bu méttee ci de.
Loolu nekkatul diine.
Sëñ bi, bàyyi waxu siis, diine ji méttiwut de, soo ko méttilee rek mu métti.
Waaw, léegi la léegi yow. Bon, ok, léegi yow sa raisonnement yow mooy yow moom gis bi da nga ko dàq, waxoo leen gis mais xam ngeen wax, waxoo leen gis ak bët mais xam ngeen wax. Ok, ñu lay jaajëfal.
Ok, jërëjëf, amul benn problème.
Macha Allah, borom yar la. Comme bon ñaseen yi wuute nañ, ah, kii moom nee na moom.
Kii de buy génn gars yi di la mere, yow gars yi dañ la mere de, gars yi di saxal gis nga.
Am na sérieux problème.
Ngay weddi loolu yow.
Comme am nañ beneen version, ah, kii nee na moom xam la quoi, mais du gis.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Lyrical.
Oustaz Alpha, maa ngi ziar.
Waaw, sama gars yi.
Ziar, naka coono?
Waaw, delloo siyaar, lépp jàmm ah. Sant Yàlla bu wér.
Waaw, Oustaz Alpha, yow, Oustaz Alpha, yow de keroog samedi maa ngi doon suivre encore bii nii ba xaaji guddi daanaka. Mais macha Allah, am naa ne am nga teggin de te am nga yar tamit. Maa ngi la ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla fay si jàngale bi ngay jàngale, ndaxte yaa ngi wax xadis yu leer nañ, alquran leer nañ. Waaw, boobu léegi nag maa ngi koy déglu, wax dëgg Yàlla. Depuis samedi bi passé dama koo déglu ba xaaji guddi, mais vraiment li ngay jàngale dafa leer nañ te dafa ànd ak yar, dafa ànd ak teggin. Wax bu àndee teggin rek, billahi day neex a déglu, Yàlla xam na ko. Billahi, Yàlla na Yàlla fay. Ànd ak teggin lool lool lool, macha Allah. Loolu rek laa sama li ma la wax. Ñun ay ndaw lañ nag, ñe képp ku wax loo xam ne dugg na suñu xel rek, ñun dañ koy nangu, ñun dañ koy nangu. Li ngay wax am na yar, am na teggin. Yàlla na Yàlla fay, macha Allah. Yéen Yàlla na Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Maa ngi jégalu.
Barakallahu fiik. Lyrical.
En fait ñii seen version yi dafa différent quoi.
Version kay daa différent léegi moom.
Ñoom moo tax la Sofiane Gueye ñoom Exemple boo ñëwoon si keneen tey, mën na laa wax sëriñ bi moom, boo demee téere bi dañ ko saa tuumal bindul lool.
Waaw, sama gars yi.
Kii ñëw ne la te sëñ bi moo bind lii, kii ñëw daal ne la sëñ bi fa muy waxee déggoo ko. Ñoom nuñ mën a def ba layal ko, dañ koy tourner rek, day mel ne bal buy tourner nii rek lay def rek.
Mais lii des lii day gën a wane Day gën a wane amul base, loolu rek lay wane.
Waaw, sama gars yi.
Naam, Lyrical, yaa ngi ci biir.
Lyrical, bismillah.
Waaw, man dama amoon quelques questions rek yu ma bëggoon a laaj quoi. Mooy par rapport gis Yàlla bi ah. Est-ce que amul tamit, est-ce que tamit gars yi waxee wuñ ci sens figuré am sens propre quoi? Man su ma doon laaj maanaam ci côté sens figuré bi, maanaam gis Yàlla, est-ce que yéen nangu ngeen gis Yàlla ci ay jëfam, maanaam mbir xew nga am tawxiitu xam ne lii xew Yàlla moo ko dogal, maanaam nga soi-disant nga dox ba yam ci accident, mu leer na la lii coobare suñu borom la.
Waaw.
Wala mbir mu yéeme am ci kaw suuf, mu leer na la lii daray nit newu ci, kàttanu suñu borom la, maanaam nameelu suñu borom la, laataa pexe doomu aadama di ci nekk. Maanaam ngay gis Yàlla ci bépp xew-xew, di gis Yàlla ci bépp melokaan, maanaam gis Yàlla boobu yéen nangu ngeen ko wala nangu woo leen ko?
Loolu ci gëm dogal la bokk.
Gis Yàlla ci ay jëmm
Loolu bokkut ak gis, loolu gëm dogal la bokk.
Pourquoi ñoo ko tuddee gis?
Maanaam xam nga, maanaam lépp lu am ci kaw suuf coobare suñu borom la, def defu Yàlla la.
Léegi yow Yow Lyrical, Lyrical, Lyrical.
Loolu ci dogal la bokk, dogal.
Waaw.
Yaa ngi sol yére bu ñuul, yére yow t-shirt bu ñuul nga sol quoi, ok.
Waaw.
Pourquoi t-shirt bu ñuul boobu moo ko jox beneen tur bu compliqué quoi, beneen tur boo xam ne ku nekk am na neneen nu mu koy déggee quoi? Lu tax du gën a yomb?
Maanaam c'est que maanaam gis Yàlla bi, kenn ku nekk ak perception bu mu ci am, maanaam yéen bu ngeen ko gisee ne lu diis la. Mais man damay gis ne maanaam
Lu tax mënuñu wax ndogalu Yàlla? Lu tax léegi mënuñu wax lu gën a simple? Lépp lu am ci ndogalu Yàlla la, lépp lu am ci ngëneelu Yàlla la, mais lépp lu am ñu ne gis Yàlla lay firi, mais loolu dafa metti. Loolu professeur ab jàngalekat Chaque fois dañuy xool, mu xool mbir yi naka la ko nit ñi di gën a comprendre, mu joxee leen ko noonu.
Mais gis Yàlla ci jëfam yi maanaam gis Yàlla.
Moo tax yoon bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee, dara am amul dara lu nëbb, lépp a leer, lépp wax da ko wax mu leer nañ. Mais pourquoi léegi mu mu war a difficile quoi?
Waaw, ok. Léegi ok, kon foofu problème de parole la quoi. Gis bi mën nañ koo changer, andi beneen synonyme quoi foofu.
Non, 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 ñoom gis bi yow di nga waxee du noonu de.
Loolu
Ñoom gis bi gis dëgg la, ñaseen yi gis Yàlla gis dëgg la de. Yow yaa ko bëgg a naayisal nii rek, mais ñoom gis bi gis dëggantaan lañ ci namm. Lan lañ ci namm? Man dama naan toogal seen gars yi, man xam naa leen, ku ci mel Dan Gibson peut-être di nga ko xam. Moom day wax day gis Yàlla, dafay gis carrément. Waa ahlu birig booy fii di caaxaan dañuy wax dañuy gis Yàlla, gis lañ lay wax, waxuñu la ay xam ak yooyu, gis lañ lay wax ay
Waaw, ok, waaw, léegi waaw, par rapport ak sama deuxième question bi quoi. Bon, par rapport ak bon, deuxième question bi day gën a laaj quoi. Maa ngi jégalu, day xaw a génn seen concept émission bi, mais dama bëggoon a laaj ba xam bés dina jot ngeen def benn émission spéciale, maanaam rendre hommage tarixa yi nekk Sénégal par rapport ak alxuraan bi ñuy def ci lu mu dee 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 benn wala ñaar wala ñetti mbokk jullit quoi. Maanaam damay laaj ba xam bés dina ñëw ngeen def émission rendre hommage yoonu Ñaseen par rapport ak alxuraan.
Non, bu dee man
jàng alxuraan te di ko jàngale.
Man de wax dëgg Yàlla
Yoonu murid lum dee dee dee, maanaam yoonu murid lum dee dee dee.
Mais pourquoi waxoo rendre
Jàngale na, jàngal na 100 nit alxuraan.
Lyrical, lyrical.
Loolu waa par rapport ak émission boobu.
Xam nga laaj bi lu waroon doon, lyrical. Delloo rendre hommage.
Waaw, bismillah.
Rendre hommage l'islam li la waroon doon, mais pas rendre hommage tarixa sangam. Sangam. Islam moo jiitu loolu yëpp.
Non, par rapport ak ñoom fait bi ñu def quoi, par rapport ak xam nga tamit maanaam pour man loolu garaawul quoi, maanaam rendre hommage waa Kokki ci dëdd gi ñu dëddu àdduna, maanaam xàll benn daara bu mag di jàngal alxuraan, di jël alxuraan di ko def ci ay dënnu jullit, maanaam loolu pour man ndamu lislaam la wala demeewul noonu.
Ñun nag Concept, ñun concept live yi
Dëdduwuñu àdduna de, dëdduwuñu àdduna de.
Ñun concept live yi radd la, clash la, loolu mooy concept bi.
Kon yéen loolu da ngeen koy banaliser quoi, le fait que ñoom ñu jàngal alxuraan, ñu jàngale alxuraan boobu noonu da ngeen koy banaliser quoi.
Jàngal alxuraan lu baax la, banaliser wu ma ko de. Sëriñ bépp sëriñ bu jàngal nit alxuraan ñu mokkal alxuraan, Yàlla na Yàlla fay, dañuy dugg ci yiw wi. Damay généraliser, mais doo fi nekk naan tarixa sàngam wala tarixa sàngam wala tarixa sàngam. Damay naan bépp sëriñ boo xam ne muy jàngal nit ñi alxuraan ba ñu mokkal alxuraan, Yàlla na leen Yàlla barkeel te sàmm leen te barkeel seen mbir Yàlla. Mais quant à moom tarixa bi wala bi, loolu moom doo ci dugg.
Yeah, ok, waa naa yeah, ak sa.
Rappeurs yi, xam nga rappeurs yi ñoo bëgg ay figure ak ay kii ak ay métaphore ak ay yooyu. Naam, julli. Jilul xaw ma, je ne sais pas nu mu tudd. Ça va, yaa ngi ci biir.
Jilo.
Moom saa fa la ma Moom mondam la ma bëggoon yóbbu quoi, monde bu mu nekk ay figure ak ay ñoom métaphore Punchline rek yooyu.
Al Jilo. Waaw, mondam.
Waaw, jilul mi moom.
Jilo fekk déggoo ñu gayen. Am na ñeneen yëgalal yeneen jaseel yi.
Ana sala bi, xaaral ba may jël mbokk yi quoi.
Ñu amaguñu lu leer de ba tey au Sénégal.
Dara du fi leer.
Cinq tarixa yi nga xam ne suñu tey mën nga see def.
Doo ko gaaw am de.
Jënd àdduna doo dara du leer.
Bi mooy ñetteel et dernière émission ci ñaseen yi. Bii di ñëw.
Gàtt fan du fekke leer lu leer le de, ku gàtt fan doo ko fekke.
Naam, Saloum, bismillah, Saloum business.
Salaamaaleykum.
Dugalal yeneen ñaar, bu ko defee day gaaw, wala ñett.
Xaaral ma jéem a xool.
Waaw, jarul muy gaaw, ndànk ndànk rek.
Ah.
Saalum Saalum ah.
Saloum ànd nga ak Pastef de.
Saalum Saalum.
Saalum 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 fa ngaa repp yow. Saalum Saalum fa ngaa repp.
Yow bi nga jullit gi nga nekk jullit, amoo ci Pastef si jullit gi nga nekk jullit, amoo ci Pastef.
Maanaam ñaseen yi ñoo gën a am retenue yeneen gars yi quoi, vraiment, parce que ñoom.
Dégguma.
Duñu dugal ay porno, duñu def yooyu. Même béykat
Passé dugal nañ porno bi passé.
Non, kooku murit la. Waaye murit la de.
Dégguma.
Naam, bisimilah. Non, dama ne yéen a gën a am retenue quoi que ñeneen ñi, parce que ñeneen ñi dañuy dugg fii dugal ay porno ak ay kenn xamul.
Non, bàyyi leen lool, ñooñ buñ ko defee itam jullit lañ rek, ñun ñëpp ay jullit lañ.
Déet, julli kay def loolu, julli doo fekk fi Yàlla naan Yàlla nee na, yonente bi nee na ngay dugal porno.
Non si mais Am na jullit ñoo xam ne dañuy jël jabaru jàmbur yi fii si suuf.
Bisimilah. Ah bon?
Oui.
Am nga ci loolu, am nga ci preuve?
Bu leer.
Am nga ci preuve te xam nga ni lépp loo wax di ko waxaat keroog yowmal qiyam.
Incha Allah.
Ah, pare nga pour waxaat, pare nga pour waxaat loolu keroog yowmal qiyam.
Incha Allah. Incha Allah, comme ni nga ko paree waxaat yow man xiyaam ni ngay paree waxaate yow xiyaam ci ñeseen yi ak ci ci murid, incha Allah.
ci kanamu Yàlla. Ci kanamu Yàlla nga taxaw wax ko ak Yàlla. Waaw, baax na, léegi ñëwal ci thème bi comme ba yowmal qiyam.
Bismillah.
Incha Allah, ñëwal ci thème bi.
Dégguma.
Ñëwal ci thème bi.
Waa léegi dama leen di laaj ci alxuraan.
Eh non.
Yàlla li mu wax ne
Sawaay, defal naa ko, defal naa ko.
Ñu lay laaj nga ñuy laaj.
Déglu. Non, man damay laajte kay, déglu. Déglu ba ma laaj la ba pare.
Sawaay, ñëwal ci thème bi. Eh, xaaral, déet.
Déedéet Alpha, déedéet. Déglu ma
Du yow yaa ñu laaj. Sawaay, xaaral, xaaral, du yow yaa ñu laaj.
Man alxuraan si laa lay laaj, ci thème bi la, génnuma ci.
Waa déglu. Déglu. Non, déglu ma, du yow yaa ñu laaj, ñun ñoo lay laaj.
Ah, déedéet.
Dañoo am thème bi mooy thème bi mooy yéen ñaseen yi wax Xaaral rek, xaaral rek.
Waa léegi thème bi dégg naa ko. Dégg naa ko.
Xaaral rek, yéen ñaseen yi.
Non, dégg naa ko.
Yéen ñaseen yi di woote lépp Yàlla la, da ngeen gis Yàlla, lii lañ soxla, ñëw ci.
Waa léegi moo tax ma lay benn aaya Alxuraan laa lay laaj, li Yàlla wax ne fa aynama tuwallu fa samma wajhullah, loolu laa lay laaj.
Waa firil.
Ne yow kay, yow laa koy laaj.
Yow doo ma laaj, man maa non, man doo ma laaj.
Déedéet.
Man maa am ay question di ko posé.
Waaw, da ngay
Yow yaa indi sa aaya kay, yow yaa indi sa aaya kay.
Waaw, non, déglu.
Man xam naa ko de.
Alpha.
Xam naa ko de. Eh, xaaral, man xam naa ko de.
Waa Oustaz, waa déglu rek.
Xam naa ko, waa déglu ma, déglu ma. Man xam naa
Non, déglu naa la, dégg naa la.
Man dama ñëw Yow yaa war a ñëw, xaaral, yow yaa war a ñëw.
bëgg a laaj. Non, yéen da ngeen di wax ne yéen si Alxuraan ak sunna ngeen di tënku. Luy yaa luy nit di wax, naka wax ci Alxuraan, naka wax ci sunna. Bu dul loolu moom gëmu leen. Léegi man dama ne la yow, comme yow yaa fi def live ne sujet bi lii la, lii si la ñuy waxtaan. Man ma ne ma indi la aaya Alxuraan, mu ne la firil ma aaya bi.
Aaya bi du man maa koy firi, mun naa ko firi, mais du maa
Ah kon baax na, waa kon baax na.
Dama ne la yow mi nga xam ne yaa indi sa aaya, firil ma sa aaya.
Baax, waa kon loolu rek laa soxla woon, kon comme mënuloo ko
Non, du loolu rek nga soxla, déet, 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 doo wax loolu rek dem, dafay yomb.
Non, si dana damay dem parce que aussi itam su fekkee man dama ñëw indi la aaya Alxuraan.
Waaw.
Nga ne la man dama lay laaj nga firil ma aaya bi, dama ko saako si yow.
Parce que ma wajhullah. Loolu ma firil la ko. Ok, léegi xam nga léegi soo paree.
Déedéet, xam nga loolu dafay gàtt.
Waa xaaral, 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 Waa xaaral, defal ndànk.
dafay gudd.
Est-ce que Saalum bu ñu la firilee aaya bi après da nga ñëw ci
Voilà, loolu Est-ce que su ma la firilee aaya bi, yow pare nga lépp loo xamante ne yow laaj naa la ko nga indil ma ko?
waa amul solo. Waa gis nga.
Su fekkee firil naa la aaya bi bi charte.
Arab dafay wax ne nisfu ilmin la adri.
Non, waxuma loolu de.
Non, man loolu laay wax. Non,
est-ce que soo paree yow, est-ce que soo paree yow, pare nga yow, su ma la laajee samay laaj nga tontu ci nga.
Waa man loo ma laaj lu ma xam, ma war ko mën a waxtaan ak yow fii, dama la koy wax.
Ok, yaa ngi ci gis Yàlla bi ba léegi, n'est-ce pas? Aaya bi nga indi pour wane da ngay gis Yàlla. Yàlla borom subhaanahu wa taala nee na fépp foo leen mënti nekk na ngeen jublu ci borom bi subhaanahu wa taala. Bisimilah.
Ah, yow noonu nga ko sentir?
Non, amul noonu la ko sentir noonu.
Ah non, noonu la.
Noonu la ko mu fassiri nu firé.
Ay xanaa laajte ko pour ñu firi la aaya, ñu firi la aaya nga naan ah.
Ah kay, parce que dama xam ne.
Waaye yow léegi yow comme boo xamee aaya bi muy firi kon ba pare ñëw di laaj ñu la koy firiloo, kon yow li ngay def yow kon yow da ngay ñëw laajte question boo nga xam da nga ko xam ba pare nga koy laajte.
Waa xam nga moom dafay diingat.
Liir liir non.
Xala may
Defal ndànk sax, defal ndànk Saalum Saalum, defal ndànk.
Non, du ma def ndànk, déglu leen.
Fa samma wajhullah, dañ laa firi aaya nga reetaan.
Waaw.
Kon yow gëmoo lim la wax.
Non, gëmuma ko.
Léegi yow indi leneen loo fay teg après.
Indi leneen loo fay teg.
Waa léegi.
Waa kay, indi leneen loo fay teg.
Fa ayna maa tuwallu fa samma wajhullah. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne fu ngeen mënta jublu sama jëmm moom moo fa nekk, mën ngeen jàkkaar lool.
Kan moo ko firee noonu?
Sama jëmm la wax.
Kan moo ko firee noonu?
Indil firi bi.
Indi naa ko, mu ngi noonu.
Mais kan moo ko firee noonu? Ban téere jëmm?
Xam nga yow di firi woo Ban téere?
Ban téere tafsir moo ko firee jëmm?
Non, tafsir dafa am lu ko gën a wéer muy yaxu Alxuraan.
Déet, waxuma lool de, dama ne ban téere tafsir moo ko firee jëmm?
Non, balaa may dem ci ay yeneen tam téere tafsir, dama lay indil leneen. Bu ma la indiloon leneen lu dul ay Alxuraan, nga indil ma dalil mais téere tafsir kay, lan mooy téere tafsir te Alxuraan nekk fi?
Waa léegi ni nga ko firee rek, kenn firee ko noonu, munoo ma
Non, danga naan yow firee woo ko noonu.
Déet, loolu
Xam nga yow tafsir bi dañ la koo jàngal.
Man mën naa indi ay téere tafsir, mën naa indi tafsir bi ko firee ni ko tafsir.
Non, man dama ne.
Déglu ma, déglu ma.
Xam nga tafsir lan la? Xam nga tafsir lan la?
Déglu ma.
Tafsir lan la? Ma ne
déglu ma, non, déglu ma wax la, déglu ma wax la. Eh, kaay jël ma kii bi nga branché ma ko, dafa kii quoi.
Saalum Saalum, da ngay déglu, déglu. Yow xam nga yow mënoo tafsiral Alxuraan bi sa bopp, dañ la kaa tafsir, dañ laa jàngal tafsir mu ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu indi ko ba mu ñëw.
Kenn amul kenn nga sa aaya bi nga tari nii, loolu laa nëbb. Li ma bëgg a wax mooy aaya bi firi ko ci boppam jafewul. Fépp foo leen mënta nekk, ngeen di julli, ngeen di jaamu Yàlla, Yàlla ngeen di jàkkaarloo borom bi subhaanahu wa taala. Mais jëmmi Yàlla ngeen di jàkkaarloo amu ci. Jëmmi Yàlla ngeen di jàkkaarloo, loolu firim bi doo ko gis. Léegi indil ma tegtal, du laaj nga ma aaya, indil ma tegtal ci Alxuraan ak sunna buy wane ni Yàlla dañ koy gis, Yàlla muy fépp. Lii laa soxla.
Bisimilah Saloum. Muy profité ci Muy profité ci ay aaya
Sa micro dafa tëju de Saloum. Saloum fa ngaa rek waxal.
Non, profité wu ma Alpha. Profité
Waaw, tuub naa ko aaya bi, tuub naa ko, tuub naa ko, bisimilah.
Non, dama la laaj pour nga firil ma ko. Yow sa déggin nga waxee, nga firi ni nga sentir yow.
Lan laa lay Sa waay, wuy ma.
Ba pare ne aaya bi du aaya dara.
débat bi Du loolu. Oh, wuy ma, débat bi du loolu. Débat bi, xam nga lan la? Gis Yàlla. Ana preuve ci yéen ñaseen yi da ngeen di gis Yàlla, lépp Yàlla la. Lii mooy débat bi.
Waa Léegi preuve.
Débat bi ci sa preuve ci lépp Yàlla la ak da ngay gis Yàlla.
Ma ne sama preuve. Ñun aarifuuna billahi. Bu ñuy waxtaan.
Jaahiluuna billah, naam.
Waa, alhamdulilah. Ndax alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bi ma nekkee jullit. Maa ngi sant Yàlla bi ma nekkee tiijaan xaqiqatan, maa ngi sant Yàlla bi ma nekkee taalibe. Waaye bu la neexee na nga ne ñun ay jaahili yoona lañ, alhamdulilah si loolu. Waaw, sant Yàlla bu wér a wér.
Seen pas-pas yi moom, ku ko gëm, ku ko gëm ak seen wax yi moom, ay ku ko gëm, ku ko gëm te nekk si loolu di ko dund.
Wax.
Jaahili Yàlla.
Jërëjëf. Yéen ñi nga xam ne nekku leen ay jaahil, yéen a ngi ci yoon bu jub bi. Yàlla na Yàlla rey leen ci loolu. Ñun ñi nekk ay jaahil te di dund loolu, yàlla na ñu Yàlla rey ci loolu.
Waa, ñëwal ci sa dalil ci Yàlla da ngeen koy gis. Ak
Li ma la dalil boobu ma la wax, Yàlla ci boppam waxaat na ci alxuraan.
Tëj na affaire bi. Day dem xooli aaya bi, xanaa da ngay dem xooli aaya bi.
Day wax di xooli.
Moom dafa wax ne jëmmi Yàlla dafa tuumaal ci subhanallah ñii
Dafa mel ni dafa am appel de moom.
Sekk dama wàcc ah.
Est-ce que amul appel?
Waaw, bismillah, bu fekkee dafa am appel, waxal, ñu ngi lay déglu yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaa Seydi, neen def?
Ñu lay ziar.
Maa leen doon di ziar, macha Allah. Ñaari samedi mi ngi nii, maa ngi topp seen émission bi. Yàlla def na man bu dul doon li may doon topp seen émission bi sax, dama leen nawoon loolu, macha Allah, ndax kuréel yi ngeen bokk dama ci bëri.